Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana muhammadil makin, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayyuhal mustami'uuna alkiram fi isaati Al Azhar Touba Média, kuntum fi barnaamij Kursil Ulama, uxaddimukum Moustapha Mbaye Sam, wa fil fanni Moustapha Ndiaye. Mbokk auditeurs yi rajo Al Azhar Touba Média, dellu siwaat nañ ci seen émission bi ñuy tuddee Kursil Ulama, te seen mbokk, seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal ci alxamis ju nekk 4 waxtu. Mbokk mi leen nekkal ci technique mooy Serigne Moustapha Ndiaye ak ñi ko ciy jàppale. Mel ni sunu tomb tey, noonu ngeen ko déggee ci annonce bi, ñu bëgg a waxtaane kenn ci al awlaadu Seyxul Xadim radiallahu taala anhum, di Cheikh Abdul Xaadir Mbakke radiallahu taala anhu. Cheikh Abdul Xaadir di nitu Yàlla, waaye di nitu sunna, al insaanu sunniyu. Jëmm jooju ñu bëgg koo waxtaane ngir jëmmi Yàlla. Kon bu la neexee, mawdu bi mën nga ko tudde rek man huwa Cheikh Abdul Xaadir wa mawqifuhu fil islam. Ana kan moo doonoon jëmm jooju ñu bëgg a waxtaane, muy Cheikh Abdul Xaadir Mbakke, taxawaayam ci diine. Xam ngeen ni nag bari na lool sax luñ may reproché waxtaane gi may waxtaane al awlaadu Seyxul Xadim radiallahu taala anhum. Lu gën a bari waxtu seen xew-xew ñëwee ma wax ci ñoom, te duñu ko nemmi ko xëy na ci yeneen xew-xew yi. Doomi Sëñ Tuubaa yi radiallahu taala anhu, dama leen a considéré comme Sëñ Tuubaa muy dox ci kaw suuf. Ni ma gëmee waxi Sëñ Tuubaa, ni ma doyloo Sëñ Tuubaa, noonu laa gëmee waxi doomi Sëñ Tuubaa yi, noonu laa doyloo it njabootuk Sëñ Tuubaa gi. Ndax ni nga xamee ni saxaaba yi ridwaanullahi taala alayhim, fu yonant bi teggee seen tànk ñu teg fa seen bos, ba foo tuddee yonant bi tudd leen, noonu la njabootuk Sëñ Tuubaa gi mel. Sëñ Tuubaa, suñ borom daf koo defal tawfiixul xaadi ci njabootuk boppam, muy njaboot goo xam ni lu spécial la. Doxinu Sëñ Tuubaa lañ doon dox, jëfinu Sëñ Tuubaa lañ doon jëf, melokaanu Sëñ Tuubaa lañ amee woon di dox ci kaw suuf. Ci képp koo xam ni ràññee nga Sëñ Tuubaa te xam doxinu Sëñ Tuubaa ak melokaanu Sëñ Tuubaa, mooy Yàlla ju raxul dara, Yàlla ju dara koojul. Loolu moo tax li gën a bari ci ñoom, bu seen bisub xew-xew ñëwee, ñu wax ca lañ ca xam te mën koo dëppale Alquran ak sunna ngir jëmmi sunu boroom rabbi siti wa ala jalla jalaaluhu xalaxanaa wa mawlaana. Alquran daf ni: wa ma shahidna ila bi ma alim na. Bu ngeen di seede, na ngeen seede li ngeen xam. Jëmm ji ñu bëgg a waxtaane, dama bëgg ba lu ñu ca agsi ñu waxtaane turandoom wa di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani al Baxdaadi. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi nga xam ne ma nga tëdd ca réew mu ñuy wax Baxdaad, nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa duppee Cheikh Abdul Xaadir mii. Ma bëgg ñu waxtaan ci moom tuuti, ndax loolu dana tax nu gën a xam dëgg dëggi turandoom wii nekk Sénégal ñu bëgg a waxtaane. Ndax wolof yi dañuy faral di léeb ni turandoo dana jël juróom-ñaari jikko ci turandoom. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu misaal na ko ci téeréem boobu ñu tuddee Miimiya, mu ne: fa xassu kullu musamman min samaahu sama. Nee na képp kenn ku ne kañ la tudde da nga cëru ci moom. Wolof tënke ko ni turandoo wu nekk dana jël ci turandoom juróom-ñaari jikko. Loolu moo tax kon ñu bëgg waxtaan tuuti rek ci Turandoom boobu de Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani rahimahullah nitu Yàlla la woon bu mag, di sëtub yonant bi alayhi salaatu wasalaam, di ko xam ni borom basaa'ir yi gis nañu ak dikkam jamono, gis nañu ay darajaam, gis ay maqaamaam, te booba gëneegul àddina. Borom basaa'ir yi di ko waxtaane. Bu nu tàmbalee ci ku ñuy wax Abu Bakar Ibnu Xawaar albata Yaxya, kenn la ci nit Yàlla yi, daf daan wax ni: fa sawfa yasxaru bil Iraq rajulun min al ajam aaliyal mansila inda Allahi wa inda naas, ismuhu Abdul Xaadir, maskanuhu Baxdaad. Cheikh Abu Bakar Ibnu Xawaar Batya al Batya al Bata Yaxya daf daan wax ni jamono ngi ñëw, dana masa am benn nitu Yàlla bu feeñ, koo xam ne mi ngi bokk ci ajam. Mu ni jëmm joojee, bis bu dikkee jamono, borom daraja yu màgg la, yu kawe fa sun borom, waaye ko am wàccuwaay lay doon ci xoli nit ñi. Ñu ni ko kooka nan lay tudd? Mu ni bu dikkee Abdul Xaadir lay tudd. Mu ni jëmm joojee bu dikkee ab dëkkam fa muy dëkk Baxdaad lay tudd. Bu ñu gendikoo turandoom wii nekk Sénégal, la tax mu sanc ab dëkk tudde ko Baxdaad, ngir barkeeloo ko Baxdaad ga nga xam ne fa la turandoom wa tëdd. Te xam ngeen ni dañ ni al barakatu lil mutabarikiina, ñii barkeelu rek ñoom ñooy am barke. Kasaalika bu ñu delloo ci beneen nitu Yàlla bu ñuy wax Abu Muhammad Saalih, nee na jële naa ca sama sëriñ ba Abu Madiyaana alxaws. Nee na Abu Madiyaana nee na ko mas na maa taseeg Seydina Xadir. Xam ngeen Seydina Xadir nitu Yàlla bu mag la, ñenn ñi ni yonant la, alayhi salaam. Mi ngi dund ci kaw suuf ba léegi. Nit la koo xam ni dafay faral di xettali nitu Yàlla yi, daf leen di faral di gàggante ci seeni gag-gag. Waxtu woo xamante ni gag nga te bokk ci rijaalullaahi yi, Seex Seydina Xadir mën na laa feeñu gàgganti la. Seydina Xadir alayhi salaam, dañu wax ni moom moo naanoon ca ndox mi ñuy tuddee maawul ayaat, bi nga xamee ni Seydina Muusa alayhi salaam laaj na suñ borom ni ko ndax am na benn jaam bu ma gën a tee xam ci kaw suuf, te mu tegtal ko Seydina Xadir. Seydina Muusa ba mu àndeek taalibeem ba, ba ñëwee ba tëdd ca taatu tefes ga, te ndox mi dund nga xam ne moom la ñuy tuddee maawul ayaat, bi mu pàllaxee ba laal jën wa, jën wu ñu lakkoon ba mu ñor, waroon koo jëfandikoo, jën wa dekki. Ñu ni maawul xayaat nag Seydina Xadir la Yàlla wërsëgale mu naan ko. Ñu ni maawul xayaat ku ko naan dootoo faatu lu dul xanaa bis bu mujj ba rek. Moo tax Seydina Xadir mi ngi ci kaw suuf di dund ba léegi. Borom xam-xam yi léeg-léegi ñu gàgg mu gàgganti leen, bu fekkee ne yaa ngi bokk ci rijaalullahi yi, wala nga gis koo xam ne nitu Yàlla la di xëccoog moromum nitu Yàlla masxala, mu feeñu la ni la diwa am dëgg. Loolu Seydina Xadir daf koy def. Bu ñu xoolee ku mel ni Seydina ku ñuy wax Muhyiddin Ibnu Arabi, mas naa sëriñam bi ko doon jàngal mas naa wax mel na masxala, Muhyiddin Ibnu Arabi daal di diingat masxala mi daal, maanaam d'accordu ci daal ni ko sëriñam bi waxee. Bi muy génn ci ginnaaw kër gi, mu daal di taseek Seydina Xadir, mu ni ko bàyyil di weranteeg sa sëriñ, bàyyi leen di weranteeg seen sëriñ yi. Daal ni ko lim la wax mooy li am, yow yaa déggewul. Mu ni nag ba mu dellu siwaatee moom Muhyiddin Ibnu Arabi, mu daal di jox loxo sëriñam bi. Bi mu joxee loxo sëriñam bi rek, sëriñam bi daal di ree ni ko daal am na ci gaañu ñoo xam ne rek bala ñoo nangu dañoo dajeek Seydina Xadir ci mbedd mi, mu gàgganti leen ñu soog a nangu. Mu ni nag moom Muhyiddin, mu ni waaye nag terewul daal la nekkoon ci sama bopp daal, la ma jàppoon ba tey loolu laa jàpp. Kon Seydina Xadir moomu nag moom la Cheikh Abo Madiyaana Alxawsi dajeeloon. Bi mu dajeek moom nee na fa sa'altuhu an masaayixil maxribi wal masriq fi asrina. Ma laaj ko nag, yow Seydina Xadir, walliw yi nekk ci sowu bi ak walliw yi nekk ci penku bi, ñoom laa lay laaj seen mbir, lan mooy seen mbir, seeni daraja ak seeni maqaama. Nee na ma di ko laaj walliw yi, mu di ma tontu, ma di ko laaj, di ko laaj ba agsi ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Nee na bi ma tuddee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mu ni ma tudd nga waay nag, tudd nga ponkal, comme ni ko wolof yi di waxee, wala boog waxin yu bees yi, tudd nga ponkal dëgg nag, kooku mooy ponkal. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw.
Mu ne ko man huwa? Mu ne ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani huwa imaamu siddiqiina wa xujjatun alal arifina. Kooku nga ma laaj mooy njiital way dëggal ñi, mooy layu way xam ñi Yàlla. Huwa imaamu siddiqiina wa xujjatun alal arifina. Kooku nga ma laaj mooy njiital way dëggu ñi. Maqaamam siddiq, kenn ku ne xam na ni lu foor la, ndax ulamaa wu tasawuf dañuy wax ni maqaamam siddiq ak nubuwatu tasrix mel na maqaama rek dox ci diggante bi, mooy ñi ñu tuddee fardul jaamia, te ma waxtaane woon ko ci waxtaan yële weesu, mooy nit Yàlla yi nga xam ne ñoom yëguñu kenn ku dul seen borom bi leen bind, du malaayika, du yonant, du dara, ñoom Yàlla rek tabaaraka wa taala. Maqaamam siddiq nag ak nubuwatu tasrix moom seen diggante mel na maqaama rek fi dox, mooy li ñu tuddee fardul jaamia. Mu ni ko nag kii nga may laaj mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani, moom mooy imaami way dëggal ñi, waaye mooy layu way xam Yàlla ñi, mooy seenu lay ëllëg. Loolu tax turandoom woowu di Cheikh Abdou Khadir Jaylaani tëdd ca Baxdaad fële ca Iraq, daana wax naan xaddami xaasa ala raqabati kulli waliyin, sama ndëggu tànk bii man Abdul Xaadir Jilaani teg naa ko ci loosu walli wu ñuy tudd di ma tudd maa la fawqa. Kooku mooy turandoow jëmm ji nu bëgg a waxtaane, muy Cheikh Abdul Xaadir Ibnu sayxuna wa wasilatina Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu. Cheikh Abdul Xaadir noonu nga xam ne noonu la Abu Madiyaana bi kum laajee Seydina Xadir mu xamal ko ni mooy imaamu siddiqiina waaye mooy xujjatul alal arifina. Mën nañ cee joxe misaal bu nu xoolee ku mel ni sëriñ bu ñu wax Seydina Xalaaj, bi mu tolloo ci maqaamam fanaawu, nga xam ne xamul dara lu dul boromam, seey na ci leeri borom bi ba àggoon ci di fëgg dënn naan anal xaq, weesu na loola, dem na ba naan maa fil wajil jubbati ilallah. Moom ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani fekkante wuñ jamono, moom fekk na booba jamonoom weesu na. Waaye wax ji bi muy rogalaat ba agsi Cheikh Abdou Khadir Jilaani, ñu xamal ko ni ko bi mu waxee ni anal xaq dañ koo rey, daf ni Seydina Xalaaj day dafa tërëf, mu ni ci jamonoom amul benn ci nit Yàlla yi ko am daraja yi mën koo xettali, mu ni waaye bu ma fekke woon jamonoom danaa jàpp ci loxoom yëkkati ko. Turandoom wii ñu bëgg a waxtaane nag muy Cheikh Abdou Khadir radiallahu taala anhu, di kenn ci njabootu sëñ Touba. Ma ne jëmm ji ñu bëgg waxtaane muy Cheikh Abdul Xaadir radiallahu taala anhu, mu donn turandoom wa, jël ci moom ay jikko ak i melo. Bokk na ca li ñu tuddee ijaab, daañu ko waxtaane ci kanam, mooy boo ne Yàlla allahuma rek suñu borom ni la am. Cheikh Abdou Khadir Jilaani wala maawu tasawuf d'accord nañ ci ni ku amoon ijaab la. Waaye jëmm ji ñu bëgg waxtaane muy Cheikh Abdou Khadir, xam ngeen ni arab yi dañuy wax naan laysa taarix maakaana, taarix du caaginu toujours rek nañ ko waxee na lay amee sustu. Moo tax dat bi mu wax ni ci la gane jamono xëy na wuute amu ci, waaye xëy na ci at mi am na wuute. Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Cheikh Abdou Khadir Mbàkke Ibnu Seyxul Xadim mi ngi gane àddina ama jalsasin laylatul juma, mooy bi gàddaay gi amee 1333, 1333. Mi ngi gane àddina kon ama jël sa sin, muy 300, muy 1333 ci guddik alximis. Wuute nañ ci ni ñi ni sil xixda, ñenn ñi ni muharram. Li gën a lëng ci ñu gën koo jàpp nag mooy weeru muharram. Jëmm jooju bi muy gane àddina moom it dafa dikk indaale ay manaaxibam, ay darajaam. Ni ma waxee sànq ni Cheikh Abdou Khadir Jaylaani turandoom wa bi mu daataan dikk jamono, ñi nga xam ne ñooy borom basaayir yi, ñi nga xam ne ñooy borom basaayir yi waxtaane nañ mbiram, déclaré ko ñooñ waa jamono. Kasaalika Cheikh Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala anhu, bi mu dikkee àddina, dañu ni Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala bi mu dikkee jamono, ngeen ñu baal ñu, loolu dog-dog la rek. Bi mu dikkee jamono, ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ci borom basaa'ir yi, déclaré na mbiram, xam le ni borom daraja la, boroomi maqaama la yu kawe. Lu ko waral moo di bi nga xamee ni sëñ Touba yebal na maam Cerno Ibra Faati radiyallahu taala anhu, yabal na ko ni ko demal nga wutali ko aw tur. Xamal na ko ni sag dem ak sag dikk, koo fi dajeel ci yoon wi daañu ko jéggal. Koo xam ne dangaa ñëw jamono tàmbali di xett li jaami Yàlla yi, ndax takkal nañu garaatub ki lay tuddi rek di la joxe aw tur, takkal nañ ko garaatub ku mu taseel ñu jéggal ko, ku taseeg moom ñu jéggal ko, ñu def ko ci war may gan gi gane jamono. Waaye Cheikh Abdou Khadir radiallahu taala anhu kaana yaxrifu xukmul imaama fi salawaat al xams wa xukmul imaama fi salaatil jumaa wal janaasa. Jëmm jooju mooy ki nga xam ni Yàlla def na ci moom mu xam atteb imaama, al imaamatu daf koo xamoon atte bi. Loolu taxoon mu nekkoon imaama ci julli juróom yi. Waaye xamoon na it ba tey xukmul imaama fi salaatil jumaa wal janaasa, atteb julli jumaa ak ya ca aju, ak atteb jullee ab néew. Loolu taxoon ay nawleem di ay bokkam fal ko, def ko mu nekk imaam bi nga xam ni mooy jiite jumaa ji, waaye def ko mu nekk imaam bi nga xam ni mooy jiite way faatu ñi. Nga xam ne nag def nañ ko loolu, mu xam le ni nag ginnaaw samay nawle ñoom ñoo ma tànn teg ma ci seen kanam, ma war a nekk seen imaam, xam xukkumu yi atte yépp ma xam ko, ñoom it duñ ma gën a gore, danaa fexe ba waxtu yooyu le duma ci faat wenn waxtu. Moo tax daanaka jiite na 20 ans jumaa ji yoo xam ni mëse su koo sabbal, waaye yemuñu ca mëse su koo wuutu ni tey dikkul, maanaam lu dul xanaa rek bi muy aji Màkka. Kasaalika bu dee julli juróom yi ci jàkkay boppam ji noonu la demee. Bu dee jullee yi nga xam ne moom la daan jullee néew yi, xam gi mu xame woon xukkumu yi atte yi taxoon na bu dikkee balaa kàbbar di jullee yenn néew dana laaj néew bi nga xam ne moo tax ñu woo ko, ana diw, ñu ni mi ngi nii. Beneen bi ci des dana laaj ana ñu ciy doon góor ñi ak ñu ciy jigéen ñi. Yooyu yëpp kon di sàmmonteeg sariatul muhammadiya. Noonu mu xame woon xukmul imaama fi salawaatil xams ak fi salaatil jumaa, noonu la xame woon surutul imaama kaafa. Sarti imaam yëpp Yàlla dogal na Cheikh Abdou Khadir xamoon na ko. Bi mu ko xamee daf ko daan appliqué. Xam ngeen ni daraja imaam du lu yomb. Bari na ku ñuy wooye imaam te fekk agguloo ci darajay imaam, maanaam al imaama, aggoo ci darajay imaamatu. Lu tax? Sart yi dajewul ci yow. Moo tax boo xoolee saxaaba yi, ñu néew ci ñoom la ñuy wooyee imaam. Boo xoolee Seydina Aliyun karamallahu wajhahu rek lañ ciy wooyee imaamu Ali. Ñeneen ñi ci des ñëpp duñ leen wooyee imaam. Lu tax? Xam ngeen ni imaamu Ali rahimahullah moom tamit xam ngeen ni mu xamee woon fiq ak ni mu ko déggee woon ak ni mu déggee woon lislaam. Ginnaaw saxaaba yi, boo xoolee borom ngiri lislaam yi, ñeent ñii ñoo ci siiwee al imaama, muy imaamu Shafii, Abi Hanifa, Malik, Anbal. Cheikh Abdou Khadir ñëw siime, ñëw moom tamit siiwee al imaama. Lu tax mu siiwee al imaamatu? Lu tax mu siiwee al imaama mooy sarti imaam yëpp daje na ci moom. Ba imaam yi nga xam ne ñooy imaamu Sénégal Ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni mooy seen imaam. Daañu ko wax ci bu ñuy indi seede bi nga xam ni kenn ci ñi nga xam ne bokkuñu sax ci tarixatul muridiya moo doon seede ni Seydina Cheikh Abdul Xaadir radiallahu taala anhu moom mooy imaamu ahima yi, mooy imaamu imaam yi. Noonu ma waxee Cheikh Abdou Xaadir turandoom wu mag wa, lam am ci daraja, lam am ci maqaama, suñ borom rafaatale ko turandoom wii. Benn Cheikh Abdou Xaadir mu mag ma, ana fan mooy bérébam tey? Mooy Baxdaad. Cheikh Abdou Xaadir mu mujj mii nu xam, ana fan mooy bérébam? Baxdaad. Ànd ak loolu nga xam ne bi ñu laajee Seydina Xadir melokaanu wàllu yi ak seeni daraja, mu joxe misaal ni Cheikh Abdou Xaadir Jilaani mooy imaama bi, mooy imaamu siddixiina, waaye mooy layu arifuna billahi. Ki ko tudde doom muy Cheikh Ahmadou Bamba, moom nee na li xuttama faax bihi Jilaani alayhi ridwaanu lazi ahlaani. Cheikh Abdou Xaadir Jilaani moom nga xam ne moom la Cheikh Seydina Xadir doon wax ay darajaam ak i maqaamaam, ni ko kawe la, ku Yàlla may ay daraja la, mu ni nangul naa ko. Waaye nag suñ borom mi nga xam ne mooy aji jëf ji lu ko soob, jëfe na ca coobareem la nga xam ne moom la itte woo woon moom Cheikh Abdul Xaadir radiallahu taala anhu ak Jaylaani. Nee na loolee man suñ borom defal na ma lu ko fawxa. Mu ni maa ngi ñaan ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moo kaweel sama mbir, mu def ngërëm ak barke ci Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani moomule. Turandoom wi gane àddina, kenn ci borom basaayir yi muy sëñ Tuubaa ni jëmm ngi noonu joo xam ne yow mi koy joxe tur, sag dem ak sag dellu si, koo taseel ñu jéggal la, ñu jéggal ko, ku taseeg yow ñu jéggal ko, sag dem ak sag dellu si. Lu ko waral? Nit Yàlla yi da ci am ci ñoom ñoo xam ni dañuy judduwaale lenn ci seeni daraja, bu nu ñëwee di jaamu seen borom, di ko liggéeyal, suñ borom di dolli daraja ya ak maqaama ya ba fa seenu dund yam, wala ba fa seeni daraja mën a yem te leen Yàlla yéene ci daraja. Am ci ñoom ñoo xam ne duñu ko judduwaale, waaye bi ñu dikkee lañ ko faggu ci seenug jaamu Yàlla. Looloo tax kenn ci ulamaawu tasawuf ni lillaahi xawmun isa xallu fi man bi mansilatin xalla nada wa allat fi jawi anwaaru tastaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi baqayil ardi amtaaru. Mu ni lii sëñ Tuubaa wax ni sëñ maam Cerno Ibra Faati Mbàkke, sag dem ak sag dellu si, koo ci taseel daañu ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak bakkaaram yu mujj. Saayir bii nga xam ne kenn la ci ulama wu tasawuf ni loolu lu mën a nekk la, lu am la. Ñu ni ko lu tax? Mu ni lillaahi xawmun iza allu bi mansilatin xalla nada wa allat fi jawi anwaaru tastaqahum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum bi baqayil ardi amtaaru. Mu ni axa kay, loolu nekkul mustaxil, nekkul lu jomb. Mu ni ndax am na nit Yàlla yoo xam ni bu nu yoree seenub tànk waaxu ba dëgg ko fi barab, suñ borom day sotti yërmande ak barke ca barab ba, day sotti yërmande ak barke ca barab ba, ca ña koy waxtaane, maanaam ca béréb ba nga xam ne fa la nitu Yàlla boobu wàcc. Mu ni xiiwal googu nag daf fay des ba faw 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 faw, du fa jóg. Saayir bi mu wayee loolu, kenn ci nit Yàlla yi ñu di ko wax ci Ahmadou Kabir Mbay radiallahu taala anhu wa nafana bi buloomi barakatihi, moom it bi mu ko gisee mu sadd ca aw way, mu ni gaa ñooñu ngay wax iza laqituhum aw kunta sairuhum bi yubnihim faaraxat ka daxra aw saar. Ñooñu kay mooy ñi nga xam ni waxtu woo jógee di kondam kondami ci yoon ba dajeeg ñoom, Yàlla fa xasal la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj ci seen barke, comme li sëñ Tuubaa wax maam Cerno Ibra Faati ci gan googu muy tudd itam indaale daraja joojule ak maqaama mi. Seex Mamadu Faadal radiyallaahu taala mas naa dem Louga, mu demee di jaar ca maam Seex di ko siyaare, maam Seex wan ko bayit bii nga xam ni moom la kenn ci mutasawifoona yi defoon ca xësal ca bu yàgg, ak bayit bi mu ci dolli Sëñ Fàllu moom it daal di jël xalimaam daan ni isi siyaarati talxa kullu mukramatin wa yantafi bi liqayr faqlu war xaaru. Sëñ Fàllu ni waaw, ñooñu kay mooy ñi nga xam ni waxtu woo xamante ni Yàlla dogal na nga jox leen, maanaam nga dox ba dajeek ñoom ci aw yoon, sun Borom tabaaraka wa taala dana takkal ci garaat ak i maqaama ak i daraja loo xam ni daraja yi ñu lay takkal ak maqaama yi, sun Borom dana dindi, maanaam dana faxas sa gàcc ak àdduna ak sa gàcc ak àllaaxira. Dootoo am gàcce, dootoo tase gàcce àdduna fii, doo tase gàcce àllaaxira ëllëg yawmal xiyaamati akbar, ci barkeb dajal gi nga dajeek ñoom rek, dox ba dajeek ñoom ci aw yoon rek. Jamono di dox ba benn nitu Yàlla bu mag bu ñu wax Sëriñ Ibrahima Mbay, di kenn ci doomi Cheikh Ahmadou Kabir Mbay yi, moom it ba mu ko gisee mu teg ca ni taslu bihim kullu man xat kaana, mu ni taslu bihim kullu man xat kaana saairuhum an walidayhi wala tadduhu aw saaru. Mu ni ax kay, ñooñu xam naa leen. Ñooñu mooy ñi nga xam ni taslu bihim kullu man xat kaana zairuhum, dañuy firantal képp koo xam ne ñëw nga siyaare si leen, daañu la firantal. Ci luñ lay firantale, dañ lay firantal nga fàtte àddina, ñu di la firantal nga fàtte njuumtey àddina yi, ñu di la waar, di la xupp, di la yee ba sa xol ak sa xel fees dell ak Yàlla. Mu ni daañu la firantal, di la waar ba yow sax nga mujj fàtte ni amoon nga ñaari waajur, sa xel ci ñoom rek lay ne. Mu ne kon nag maa ngi lay dénk rikkuwaay, bul deñ mukk di leen siyaare, foo toll na nga leen di siyaare ji. Bayit yooyu muy abyaat yooyu di dox ba agsi ci beneen nitu Yàlla bu ñuy wax Baay Sàmbay rahimahullah. Mu yokk ca ni tuubaali saxsin mutihin amruhum abadan isqat xawaa nayla maa yaxwa wa yaxtaaru. Mu ni ñooñu kay maa leen xam. Mu ni ndax ñooñu texe ñeel na jëmm ju topp seeni ndigal. Képp kuy topp seen ndigal rek da nga texe. Doo yam ci texe de, waaye loo bëgg a làq sa digg ak sa borom di nga ko làq. Ab yaat yooyu di dox ba àgg ci keneen koo xam ni copteem ak bëgg a roy gaa ñu baax ñu yóbbee na ko, mu ni tuubaa li xawmin fi laayi amanuhum isyan joona liman yuhiboo. Donte moom du waykat, waaye mu ni daal ca dëgg dëgg daal gis naa ni nit Yàlla yi lii ñu wax lu am la, ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne boo leen soppee ngir Yàlla, nga xam ne Yàlla dong nga tax nga sopp leen, Yàlla rek a tax nga gëm leen, gëm seeni manaaxib, gëm seeni daraja ak seeni maqaama yi leen Yàlla defal. Ëllëg yowmal xiyaam da nga mucc. Ah, ñu ni waaw, lu tax nga ni danañ mucc? Ñu ni waaw, ndax ñooñu ku leen bëgg suñ Borom da lay musal ci mbugal, ku leen bëgg doo texee di mukk. Mooy nit Yàlla yooyu. Moom sax mënta way, waaye daf leen doon jéem a roy rek seen wax yooyu ak seen jaar-jaar yi ngir barkeeloo ko. Kon Cheikh Abdou Khadir ci gaañooñu la bokk. Jëmm jooju kaana aaliman aamilan taqiyan sunniya, nit la koo xam ni boroom xam-xam la woon moom Cheikh Abdou Khadir, waaye ku jëfe woon xam-xamam la nag. Yëmu ca, ku ragaloon boroomam la ba àgg ci njobbaxtanal garab ak ragal Yàlla. Waaye nitu sunna la woon nag, al insaanu sunni yu la, dafa tegoon tànkam ci alal kitaab wa sunna. Wax naa sànq ni nit Yàlla yi mel noonu dañuy judduwaale lenn ci seeni daraja ak seeni maqaama. Alquran misaal nañu ko ci Seydina Ibrahima alayhi salaam, wala xadd atayna Ibrahima rusduhu min qablu. Baatu rusd boobu bul ko firee rek njub, ndax xam ngeen ni yonant moom kenn ku ne xam ne day judduwaale ak njubam. Kon rusda boobu Yàlla di wax foofu am na beneen daraja ak meneen maqaama mu ko tax di wax, mu dul njub gii nu xam rek ñun ci en tant que doomu aadama, mooy nit ku jub rek teg tànkam ci alal kitaabu sunna. Loolu moom kenn ku ne xam na ni yonant daf koy judduwaale. Ñooñu mooy ñi nga xam ni bu ñu fëxee bi yonant bi ne, bi Alxuraan bi suñ Borom ne alastu bi rabbikum xaala bale, keroog ba ñu ne bale lañ samp seenu xel fëx jëm ci seen Borom te wuññu ko wuñu. Wa saabixuuna saabixuun ulaayika al muqarrabuun, Alxuraan la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni fafiru faqad sabaxal mufariduun, ay waa jëlee njëlu leen te samp seenu xel, mu ndax way njëlu ña kat ña ngay daw rek te wuññu ko wuñu.
Ña nga samp seen xelu bakkan jëm ci seen borom te wëññi ko ñu. Kon nag def leen ni ñoom. Ñooñu mooy ñan? Mooy ña seede woon xaala bale ba nuppi nag dëggal ko bi ñu dikkee àddina. Minal muminina rijaalun saddaqoo maa ahadullah alayhi. Am na ci gaañu ñoo xam ne lañ waxante woon ak Yàlla keroog ba suñ borom ne alastu bi rabbikum, dindi wuñ ca tomb, keroog lañ ko gën a gëm, gën koo dëggal, daw jëm ci seen borom. Ñooñu ci la Cheikh Abdul Xaadir mii bokk, radiallahu taala anhu. Ñooñu mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ragal seen borom, jëfe seen xam-xam, ndax Alxuraan dañ innama yaxsallaha min ibadihil ulama. Mu bokk ci ulama yi, waaye bokk ci way ragal Yàlla ji, waaye bokk ci ñi jëfe seen xam-xam ba noppi teg tànkam ci alal kitaabu sunna. Ngëm googu ñu gëm seen borom ak wóolu giñ ko wóolu, boole ko jëfe seen xam-xam, ci la sunu borom waxee ne yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilmi daraja. Sunu borom nee na yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilmi darajaat. Ñun Yàlla ñoo yëkkati daraja yi gaa ñi nga xam ni seen ngëm dara manqué wu ca, yemuñu ca, ñu jox leen xam-xam, ñu jëfe xam-xam ba. Yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilmi darajaat. Ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam, ñu bokk ci borom xam-xam yi, ñu jëfe seen xam-xam, dox jëm ci seen borom te duñu wàññiku. Noonu ko sëñ Touba misaale. Déedéet, sëñ Moussa Ka sax la, sëñ Moussa Ka moo ko misaal ci sëñ Touba, waaye mën nga àbb wax ji rek delloo ko ci Cheikh Abdul Xaadir. Noonu ma waxee ni i taxa taxtil mu taxaw suy waaxu taxtikoo taxaw lu wéy la baaxoo. Mu ni sëñ Touba bu ne bëreet jëm ci boromam, dara du ko tax a geesu, du gayndeg sibi gu dox ci kanamam, du dara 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 du ko tax a geesu. Cheikh Abdou Khadir kenn ku ne ñi ko miin xamoon nañ ni bu nee bëreet jëm ci julli, waxtu julli bu jotee, amul dara lu ko mën a tee téye, du mbooloo mu bari, du waxtaan, du dara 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 lu mën a tee téye Cheikh Abdou Khadir, ndare du daa julli waxtu yi ba noppi rek. Ni ma waxoon sànq ni am na kenn ci borom xam-xam yi nekkoon imaam ci réew mi, ñu di ko wax Alxaaji Maodo Sylla rahimahullah. Keroog bi nga xamante ni Cheikh Abdou Khadir génn na àddina, témoignage bi mu def daf ni imaamu imaam yi génn na àddina, imaamu imaam yi génn na àddina. Te moom kiy seede loolu ci li ñu xam ci saayir du murit, maanaam bokkul ci tarixatul muridiya. Lu tax mu nangu ni al imaamul, maanaam imaamu imaam yi génn àddina, moo di ni dafa am ci nit ñi ñoo xam ni cërub Yàlla dañ koy nangu, maanaam dogalub Yàlla ci boppam lañ nangu, fu mu mën a xewee ak ku ko mën a am rek dañ koy nangu ñoom. Na ñoo xam ne duñ bañ dogalub Yàlla mukk, maanaam li ñu tuddee inaat du leen dal, mooy xam ni mbir mi nii la ba noppi doo ko nangu ndax ay intérêt personnel yu teew. Am na nit ñoo xam ne Yàlla da leen di musal ci loolu. Imaamatum googu fan la ko jëlee ba tax mu nekk imaamu imaam yi? Moo di Seydina Ibrahima alayhi salaam. Xam ngeen ko bi Alxuraan ne inni jaa'iluka linnaas imaaman. Yow Ibrahima, ñun Yàlla takkal nañ la garaatub nga nekk njiital umma bi, nga nekk imaam ñeel doomu aadama yi. Bu ñu nee linnaasi bi maanaa al muminuuna, way gëm ñëpp, Ibrahima alayhi salaam muy seen imaam. Te pourtant Ibrahima am na keneen ku ñuy wax Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di kilifaam, waaye bi mu jógee rek bëgg a dox, suñ borom dane ko wattabi a millata Ibrahima anifa, defal Ibrahima alayhi salaam muy sa imaam, dellul ci Ibrahima. Kon Cheikh Abdou Khadir radiallahu taala anhu moom it imaamatu gi mu doon garaat la bu ko suñ borom takkal, mu nekk imaama ñeel tarixatul muridiya, waaye ñeel ñooñ waa jamonoom, mu nekk seen imaam. Rawatina ci jumaa ji nga xam ni moo di jumaa ju mag ji, di jumaa yi sëñ Tuubaa ji, nga xam ni boroom moo ñaanoon ni ko sama jumaa ji nag ma fi saxalal mbooloo moo xam ne duñu faat waxtu yi, wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim salawaatal xamsa dahban yaa hakim.
Moom mu ñëw nekk imaam bi te mësta wuute, jamono bu nekk mooy jiite julli ajjuma gi. Waaye bu nekkee Baxdaat, bu nekkee ci këram gi ci Tuubaa, bu ci ne mooy jiite waxtu juróom yi ci jàkka ja. Kon al imaam yi yóone yi nga xam ni nangu nañ ni Cheikh Abdul Xaadir mooy seen imaam, ëllëg yowmal xiyaam daañu noppalu, ndax bu Yàlla wooyee Cheikh Abdul Xaadir mu jiitu, yeneen imaama yi topp ci, Yàlla atte leen ci barkeb Cheikh Abdul Xaadir, daañu mucc. Alquran daf noo misaal ni yawma nad'u kullu unaas bi imaamihim, bisa ngi ñëw boo xam ni man Yàlla kenn ku nekk ci sa turu imaam laa lay atte. Ay wax nag bari na ci, maanaam mufassiroon yi bari na lool luñ ci wax, waaye mutasawifoon yi dañu ne wax jooju maanaam wax ji daal mooy yadxal muridiina bi asmaa'i masaayiqihim, moo di aaya bi li ci Yàlla na mu mooy suñ borom daal dana woo mbooloo mu ne ci turu seen kilifa rek. Taalibe yi bu ne rek suñ borom woo ko ci turu kilifaam, maanaam bu wooyee kilifa ga, bu seetee kilifa ga, kilifa ga mbiram jub rek, suñ borom ci lay joggi ni kon nag mbirum ñi ko topp jub na. Am nañu wax loolu. Moo tax sax lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni yowmal xiyaam imaama boobu mooy la nit ki aada woon a jëf bi mu nekk àddina. Ñenn ñi ni mooy jëfi nit ki ci boppam, mooy jëfi nit ki ci boppam, boobaa ay jëfam mooy nekk imaamatoom. Waaye boo demee ci ahlu xaqiqa dañuy wax ni yowmal xiyaam sun borom tabaaraka wa taala day seet secteur par secteur, secteur bu nekk mu woo ca ka ca nekk imaam, ka ca raw. Masalan musiciens yi day seet ka ca dàq musique mu woo turam, musiciens yëpp topp ci gannaaw kooka, suñ borom àtte leen ci moom. Naka noonu jàngkati xasiida yi ka ko ca dàq jàng, jàngkati alquran yi ka ca dàq jàng alquran la suñ borom di seet woo kooka mu jiitu mu àtte leen ci ñoom. Naka noonu ba ci imaama yi. Kon nag al imaam yi yóone yi bu fekkente ni yowmal xiyaam suñ borom woo na Cheikh Abdou Khadir ci seen tur, bu Cheikh Abdou Khadir teewee suñ borom bu seetee mbiram kenn nattabliwul ni mbiram dana jub, te bu jubee kon ñu topp ci ginnaaw ñëpp seen mbir dana jub. Kon moom mooy al imaamatul ahima, mooy imaamu imaam yi. Jëmm jooju dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ doon orienté ñooñ waa jamonoom. Bu nu delloo histoire tuuti ci gannaaw, daañu gis fu yonent bi wax naan asxaabi ka nujumi bi ayyihim axtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi radiyallahu taala anhum ñi ngi mel nii biddiw. Mu ni képp kenn ci ñoom koo ci jàpp rek dana la orienté ba teg la ci Yàlla, jaar la ci yoonu siraatal mustaqim. Ni biddiw leere nga xam ne boo orienté, bu fekkee ne xam nga li ñuy tuddee ilmu nujum, biddiw bi mën na laa orienté pour nga xam fi xibla féete ak yooyu. Mu ni saxaaba yi noonu la ñu mel. Boo delloo ci njabootu sëñ Tuubaa gi nag, ñoom ñëpp ñi ma doon wax léegi muy awlaadu Cheikhul Xadim radiyallahu taala, ñoom ñëpp noonu la ñu mel. Ay nit lañ yoo xam ni koo ci jàpp rek mu teg la ci yoonu Yàlla. Ndax lu tax lañ nàmpe ca waajur wa, loolu sunna sun borom la ci kaw suuf. Nee ñu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa daan wax ni góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Loolu sunna la sun borom tëral ci kaw suuf, sunnatullahi allati xat xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila, comme ni ko Alxuraan waxee. Loolu mooy sunna sun borom ci kaw suuf, mooy nit day am imaam, imaam booba am beneen imaam, imaam booba am beneen imaam. Moo tax li yonent bi di foor foor, suñ borom ni ko wa tabi a millata Ibrahima anifa wa maa kaana minal musrikin. Kon daañu gis ni Cheikh Abdou Khadir bokkoon na ci ay jikkoom ak i meloom ak i qualitéem mooy teg tànkam ci alal kitaab wa sunna. Daawul bàyyi sunna mu neen. Farata moom waxaale wu ma ko, sunna laa wax rek, du ci bàyyi dara lu toll ni dee dee we. Lu ko waral, bu nu xoolee ay discours am li muy gàtt gàtt, daf ko daan tër rek ci benn baat boo xam ne ulamaawu tasawuf daje nañ ci ni daanaka xeeti njub yëpp ak xeeti maqaama yëpp ak xeeti daraja yëpp ci la daje, muy al istixaama. Al istixaama, baat boobu rek la daan santaane nit ñi ne ci, ndax al istixaama bokk na ci daraja yi gën a kawe ci daraja yi Nit Yàlla yi di am. Même yonent yi alayhimu salaam, istixaama rek la ñuy ñaan seen borom, ihdina siraatal mustaqima. Ak yonent li darajaam di foor foor, loolu rek lay ñaan Yàlla fu mu toll, mooy Yàlla teg ma rek ci yoonu jub wi nga xam ni ci la sa gaañi jaar ba mucc rek, teg ma ca. Moom la Cheikh Abdou Khadir daan orienté nit ñi ngir ñu tegu ci. Alxuraan misaal nañu ko, mu ne: inna alladina xaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu ala taxaafu wala taxsanu wa absiru bil janna allati kuntum tuaduna. Suñ borom ni maa ngi leen di misaal sama gaa ñi nga xam ne buñ ñëwee àddina, benn kàddu rek lañ amoon, mooy buñ leen nee kuy seen borom, ñu ni rabbuna allahu, Yàlla doo ngay sunu borom. Ah, baat boobu dañ ko wax rek yem ci, ñu ni déedéet, summa staqaamu, topp nag ñu ni coow ci yoonu jub bi rek te duñ ko wàcc bu mukk. Suñu borom ni sama jaam ñooñu nag mooy ñi nga xam ni waxtu bu ñu demee boo waree génn àddina, danaa am waaye malaayika ci ñoom, malaaka mi informé leen ni leen yéen kat yéen a ngi waaj a génn àddina, waaye seen borom nee na bu leen tiit, bu leen ragal, ndax waaja na leen mbég moo xam ni àjjana lañ koy wax, mooy àjjana ja nga xam ne moom la leen dig ni ëllëg ci ngeen jëm. Kon nag yéen bu leen tiit, bu leen ragal. Cheikh Abdou Khadir foofu la tegoon tànkam ba noppi nag di digal nit ñi ñu teg fa seen tànk. Moo tax discours am boo xool rek lam ciy wax mooy istixaamatu rek, mooy teg sa tànk alal kitaabu sunna. Bu nu xoolee sëñ Tuubaa, njabootam googu nga xam ni suñ borom daf koo rafaatale ñu mel ni saxaaba yi nga xam ni koo ci roy mel nga ni ku roy sëñ Tuubaa, ni nga xamee ne saxaaba yi koo ci roy mel nga ni ku roy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma waxe woon ni nit Yàlla yu bari dañuy judduwaale seeni daraja ak seeni maqaama, lenn ci ñoom, du ñëpp, ñenn ñi dañuy judd ba noppi doog a fàggu seeni daraja ak seeni maqaama. Sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa Ka nettali na lu mel noonu bi mu ne maqaamaati junne yi deeki booti tey fóor ca sag raw nga ko làqoon tax ti laa foor. Kon loola yàgg na, na nga nekkoon ca ësël. Mu ne ko imaamu Junaydi mi nga xam ne mooy imaamu taifatu tasawuf, njiital ñooñ waa tasawuf, imaam boobule muy imaamu Junaydi nga xam ne mooy njiital ñooñ waa tasawuf, mu ne ko ba ngay làq darajaam yi mu amoon ak i maqaamaam, booba yow dangaa toll ci di li wolof di wax wat mbootu. Moom sëñ Tuuba, allahu akbar. Mu ne ko yow sëñ Tuuba, sëñ Musaa Ka moo ko wax, sëñ Musaa Ka moom révolutionnaire bu mag a mag la woon. Nee na sëñ Tuuba, yow daal bi ngay làq darajay Junaydi bi nga xam ne mooy imaamu taifu tasawuf, yow booba yaa ngi wat mbootu. Maqaamaati Junaydi ak booti tey fóor ca sag raw nga ko làqoon tax ti laa foor. Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala anhu kon maqaam moomu la judduwaale, waaye terewul bi mu dikkee mu teg tànkam ci alal kitaabu sunna, ndax gis na ni waay juróom wa dafa waxoon ni man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Képp kenn ci yéen koo xam ne yaa ngi sàkkoo fëgg bunti Yàlla yi, boo fëggee Yàlla ubbil la, nee na bul teggi sa tànk ci sunna. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Sunna mbir la mu foor, ndax boo gisee sunna dañ koo tënk rek ci ñetti anam. Bu njëkk bi dañ koo tënk ci fihliya wala xawliya wala taqririya, bu mu ci mën a doon rek sunna la. Boo ci def rek def nga sunna. Fihliya mooy lu yonent bi def ñu teg ci bët. Xawliya mooy lu mu digle. Taqririya mooy lu mu gis ba noppi noppi ca. Kon daa mel ne saxal na ko. Moo tax ñu ne as sumtu taqrir la, maanaam bu nit defee dara ci sa kanam nga noppi ca, su boobaa taqrir nga, maanaam saxal nga ni yow d'accord nga, ànd nga ci li nit ki def. Cheikh Abdou Khadir nag dund gi mu daan dund sax sunna taxoon na mësta nangu benn yoon nit def lu wuuteeg sunna ci kanamam mu noppi ca, ndax bu ca noppee rek day mel ni kon xotti na aw yoon, daa mel ni kon li kooko def dagan na. Ma joxe misaal, benn bis nee na tëll génn ci këram gi jëm ci jàkka ji, am benn daanukat bu jóg rek wala kenn ci taalibe yi jóg rek ni sàyyi ay loxoom ni bu kenn nuyoo. Cheikh Abdou Khadir dañu remm taxaw, daal ni ah kay, nuyoo sunna la, da nga naan bu kenn joxe loxo, waaye nuyoo sunna la, bàyyi leen ñu nuyoo, ndax asalaamu aleykum moom ku ne mën ngaa toog fa nga toog wax ko, mu dégg ko fay la. Te it kenn ci mbooloo mi toog di xaar Cheikh Abdou Khadir pour mu génn, bu kenn dong ne woon asalaamu aleykum yóbbaale la nuyoo mbooloo mi ci des. Bu Cheikh Abdou Khadir ne wa aleykumu salaam, fayaale na ñëpp. Moo tax bi waa ji ne bu kenn nuyoo, mu ne ko déet, bul waxati loolu, nuyoo sunna la, da nga naan bu kenn joxe loxo. Kon nuyoo dafa am lu ñu tuddee musaafaha, maanaam joxante loxo. Loolu ci diggante góor ak góor sax la, waaye bu dee ci diggante jigéen ak jigéen sax biddaa la, waaye ci diggante góor ak góor sopp nañ ci rek musaafaha, waaye ci kaw bu fekkente ni daruur du am. Waaye nag bi nga xam ne daruur am na ba tax mënuñoo joxe loxo, waa ji daal di jóg rek ni bu kenn nuyoo, mu ne ko déet, da nga naan bu kenn joxe loxo, ndax fi mu ne jamono bi daruur la moom pour ñu joxe loxo, waaye asalaamaaleykum moom ku ne mën na ko. Moo tax Dafa bokkoon ci ñi nga xam ni waxtu woo xamante ni def nga lu wuuteeg sunna ci kanamam, ngir mu bañ a def taqrir boobule, day daal di dindi loola fa saasa. Mas naa koo seetlu ci turandoom wii di Sëriñ Jili Mbàkke Abdul Ahad, sama wëllëre la. Sëriñ Jili dañoo màggalug daaw gu Sëriñ Abdul Ahad, ma jaar fa di ko siyaare. Xëy na mën naa am defe na ni dem naa, wala mën naa am sax boo demee xamul ni maa ngi ci biir mbooloo mi moment boobu daal. Waaye en tout cas am na benn géwal bu ñëw di wax, di ko wayaan, muy wax ay baat yoo xam ne moom la koy tagge. Ci biir wax ja mu dem ba wax ca loo xam ni Yàllaa ko yeyoo. Cheikh Abdou Khadir moomu muy sëñ Jili mi, Jili Abdul Ahad, daf ko ni boo ca delloo duma la jox dara, tuub ko. Géwal bi ni ko tuub naa ko de, bari wax dong, waaye xam naa li may wax xaw ma ci dara. Gis nga moom it kon bàyyiwut lee mu jàll. Loolu mooy bu nit waxee ci sa kanam lu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul taqrir. Taqrir mooy lan? Mooy bul noppi rek bàyyi mu jàll. Da nga koy wax ni ko lii du sunna, nga daal di dàq sa, maanaam nga jël sa responsabilité fa saasa, xamal ko ni ko li nga def, li nga wax du sunna, wala bu ko defati. Loolu bu fekkonte ni sëriñ su bari daañu ko def, waaye taalibe yi bari xam ngeen ni ñoom dañuy jóge ci àll ba rek ñëw booxante rek ba am place nekk bëkk néeg, wala noonu ma ko waxee rek ngay wayaan pour am xaalis. Boo ñëwee doo xàmmee farata ak sunna. Soo ñëwee nag pour tagg sëriñ bi ak bëgg ak jege sëriñ bi ak sëriñ bi taf la ci boppam tax dara ju nekk da nga ko bëgg a jox sëñ bi ba dugg ci baati bokkaale yoo xam ne nii du jaadu. Te boobaa nag bu fekkente ni sëriñ bi ngay waxal xamul sunna, day noppi rek, bu noppi waale loola, su boobaa day mel a mel ni dafa taqrir. Moo tax sunna ci ñett yooyu lañ ko tënk, muy xawliya, fixliya ak taqririya. Moo tax Cheikh Abdou Khadir mësta nangu mukk def taqririya ci nga def sunna lu wuuteeg sunna ci kanamam mu bàyyi ko noonu. Jëmm jooju daf daan dimbale yonent bi ci sunnaam. Imaamu Busayri nee na: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxahul ustu fi ajami xattajami. Mu ne képp koo xam ni yaa ngi dimbale yonent bi ci sunnaam si ngir sunna si dund, nee na waxtu woo dasee gaynde ci mbedd, lu gaynde ga met met dana tiit ba ay bëñam wuum ba nga xam ne danaan siiw nga jàll. Boo taseeg buuru àddina bu dëng, lu mu dëng dëng du man ci yow dara. Dégg ngeen histoire yi ñu fi doon nettali, ñu wax ni daan nañ jéem a fexeel si Abdou Khadir, lu tax mënuluñ ko dara te kenn nekku fa woon, mooy li imaamu Busayri wax: man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxaal usdu fi ajami xattajami. Sallallahu alayhi wa sallam nee noon: wa man yaxis minkum baxdi fa sayara ixtilaafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rasidin. Maa ngi dem bàyyi leen sama gannaaw, waaye bisa ngi ñëw da ngeen fekke wuute bu bari. Yéen ñiy dund sama gannaaw, ku ci Yàlla may fanu gudd rek da nga fekke wuute bu bari. Mu ne waaye nag bu boobaa maa ngi leen di delloo ci sama sunna, na ngeen mooy sama sunna ak sunna xulafaa raasidiin, muy saxaaba yi nga xam ne ñoo tegoon seen tànk ci alkitaab wa sunna. Muy nit koo xam ne dafa boole woon li ñuy tuddee spirituel ak temporel. Mooy jaamu Yàlla gi, boo ko ca fekkee da nga naan Cheikh Abdou Khadir moom xanaa jaamu Yàlla dong lay liggéeyee, lu mbooloo bari bari, lu coow bari bari, bu fay nange jotee, mooy li wolof di wax fay nange, mooy jullig yoor yoor, asalaatu du'a, nga gis mu ni bëreet ne ràpp bunt ya, wéet ak borom bi ngir dundal lan? Sunna su yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ko xam ne salaatu du'a rek du la raw, du la faat. Kon kay farata ya taxut ñuy wax, kon farata ya taxut ñuy wax. Kon jaamu Yàlla gi muy côté spirituel bi dara mosu ko ci rëcc, waaye côté temporel bi aussi mu samp ay daara ngir xam ne as gor mënta ñàkk bañ a dund te mënta tàllal loxoom di laaj. Mu wut béréb boo xam ni fa lay tuure aw ñaqam ngir am lu mu dundee. Kon ñoom dañ daan dund Alxuraan di dund sunna. Suñ borom nee na: wabtaqi fi ma aataaka Allahu daara axira wala tansa nasibaka min addunya. Ñaar yëpp lañ boole woon, spirituel bi ak temporel bi. Buuri àddina daawu leen tax a jeng mukk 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 mukk. Lu tax? Mooy ni ma ko waxee woon, ñoom fa seen waajur wa jaaroon ak li mu gëmoon, loolu la gëm. Seen waajur wa daa waxoon ni: addur wa nafu min arrahman laysa min al biidaani wa suudaan. Njariñ ak lor du bàyyikoo ci ku boppam di jëm kaw, ay tànkam di jëm suuf, déedéet. Ñu ni njariñ ak lor fu ñuy bàyyikoo?
Mu ne du ci nit ku ñuul, du ci nit ku weex de, ci Yàlla rek lay mën a bàyyi ko. Moo tax buuri àddina yi ak luñ leen wut si wut si, du ñu fell ci seen diine lu toll ni dee deewu we ngir jox ko buuru àddina. Comme ni mu xewee ci sunu génération bii nga xam ni dañuy tuddee cérémonie officielle yi, waxtu yi muy xew ak buuri àddina yi, kenn ku nekk indi sa enveloppe ila axiri ila axirihi. Ñoom dañoo defoon li ñuy tuddee tawakulu. Au lieu que ñu def tawaakul, déedéet, tawakulu lañ defoon ñoom. Tawaakul mooy lan? Mooy bàyyeeg sa bopp nit ñi rek, wéeru ci ñoom, buuri àddina yi rek, ñu lay fajal soxla rek, di jël ci sa diine, di domp ci sa diine, di yóbbu rek. Moom nag defuñu woon loolu, ñoom tawakul lañ defoon ñoom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni: "At tawakkulu xaali wal iktizaabu sunnati, fa man duxfa an xaali fala yadux an sunnati." Sëñ Tuubaa ni: "Duxful yaqiina la si saddal bariya ani tawakkul." Sëñ Tuubaa, yonent bi la ni man sama xaal, sama melo, maanaam ni ma Yàlla binde dëgg dëgg dëgg, mooy wéer sama mbir ci Yàlla rek, du ma joyal sama mbir jëme ci kenn ku dul Yàlla. Mu ne gannaaw loolu sama sunna mooy fàggu. Mu ne nag yéen ñëpp na ngeen fexee mel ni man. Ah, mel ni yow jafe na de, yow ki Yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam. Mu ne kon nag bu leen fàtte sama sunna. Ñu ne ko lan moo doon sa sunna? Mu ne iktisaab, fàggu. Sëñ Tuubaa mi ko doon ni bari na lu gaar nit ñi ba tax mënuñoo wakkirlu. Nee na du dara lu dul duxful imaan, ngëm gu manqué, ngëm gu manqué rek. Cheikh Abdou Khadir dafa bokkoon ci ñu woykat bi di misaal naan: "Inna lillahi ibadan futana talaxoo dunya wa xaaful fitana." Mu ne Yàlla day am na ay jaamam yoo xam ne bi ñu dikki àddina dañoo xool àddina, settantal ko ba xam ni àddina daal tekkiwul dara fa Yàlla lu dul daraja jam am ci Yàlla mooy laafum yoo mu nëb. Daanaka àddina noonu lañ ko jàppe fa Yàlla. Nee na ñooñu bi ñu dikkee àddina gis ni àddina daal du dara, Yàlla da ko xeeb ba di ko nattaleeg laafum yoo. Nee na ñoom bi ñu dikkee ci lañ fase àddina. Ñu dab dabaatal leen, waaye yéen lu tax ngeen fase àddina ak àddina ak li fi nekk ci ay bien? Ñu ne ah, ñun day boo gisee ñu fase àddina mooy ragal fitna yowmal xiyaam, ndax bis boobu dana ñëw. Àddina ak bien yu bari yi ci nekk, ñu ne boo gisee ñu wan ko gannaaw du dara du dul rek ragal fitna yowmal xiyaam. Cheikh Abdou Khadir nekkoon al insaanul kaamil. Lu tax ma ne al insaanul kaamil la, wax naa ko léegi, mooy dafa boole spirituel ak temporel, dafa boole sarixa ak xaqiqa itam, moo tax mu nekk al insaanul kaamil. Sarixa bi dara manqué wu ca, waaye xaqiqa dara manqué wu ca. Maanaam leeruk sariyaam buuxut leeruk xaqiqaam, waaye leeruk xaqiqaam buuxut leeruk sariya, daf ko tollale mu nekk ay balaas. Alqist, maanaam miisaan boo xam ni dafa ñaari balaas yi dañoo tolloo, benn watul morom ja. Kenn ci mutasawifoon yi nee na woon: "Alkaamilu man laa yutfihu nuuru maarifati nuura waraayihi." Ki mat dëgg dëgg, al insaanul kaamil dëgg, mooy ki nga xam ni sariyaam bii dara du ci fell, waaye xaqiqaam bee tamit dara du ca raw, dara du ca deñ. Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala anhu wa nafaana bi ulumihi wa barakaatihi. Cheikh Abdou Khadir nafaana allahu bi ulumihi wa barakaatihi. Bu nu xoolee, am na ñeenti qualité yu Yàlla tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci moom. Xam ngeen ni dafa am 10 jikko yu Yàlla tagge yonent bi radiyallahu alayhi salaatu wasalaam. 10 jikko yooyu mooy yan? Mooy wa innaka la ala xuluqin azim. 10 jikko la yu Yàlla yoo xam ne Yàlla da cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ci ñeenti jikko yoo xam ne nag dafa daje ci Cheikh Abdou Khadir. Ñeenti jikko yooyu mooy lan? Mooy li ñu tuddee al amaana. Al amaana al ilmiya nekkoon na ci moom, mooy nit ku maandu ci xam-xamam. Waaye al amaaniya baynahu wa bayna rabbihi, maandu goo xam ni doxoon na diggam ak boroomam. Waaye al amaana diggam ak mu amalaat yi nga xam ne doon na ko def diggam ak nit ñi, amatu naas bi. Noonu mu amee woon amaana, noonu la amee woon li ñuy tuddee kóllëre, al ahd. Noonu mu amee woon kóllëre, noonu la doon sàmmonteeg ay saxaadaam. Ñeenti jikko yooyu Alxuraan daf leen a tudd. Suñ borom nee na: "Wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raaxuuna." Ñaar yooyu daje woon na ci Abdou Khadir, mooy daana sàmmonteeg kóllëre, waaye daana sàmmonteeg amaana. Naka noonu Alxuraan dellu waxaat ni: "Wallazina hum bi shahaadatihim Xaayimoon. Ba tey daana sàmmoonteeg loolu, lépp loo xam ne nii lu muy seede la, lu mu xam lay doon, te da koy seede ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala. Naka noonu Alxuraan del waxaat ni wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuun. Wax naa ko léegi, waxtu daawu ko raw. Ñeenti jikko yi yëpp jikko la yoo xam ni Yàlla tagg na ci gën gi mbindéef, waaye ca wa innaka la ala xuluqin azim bi ko mufassiroon yi firee ba firee ko 10 jikko, dafa am ñeenti jikko yooyu ñu ngi ci Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala. Borom ñeenti jikko yooyu fuy seenu mujj ëllëg, Alxuraan wax na ko, ulaayika fi jannatin mukramuun, foofaay seenu mujj. Yàlla nee na borom ñeenti jikko yooyu, ki nga xam ne am na li ñu tuddee amaana, mooy moo xam amaana ilmiya la, moo xam amaana ci luñ la dénk la, mooy nit koo xam ne daal lii tubaab yi tuddee homme de confiance, nga xam ne moom du trahir mukk, ak ki nga xam ni dafa am kóllëre di ko sàmm foo toll. Wallahi maa ngi ko doon wax ci beneen waxtaan, njabootu sëñ Tuubaa gi, ñi sëñ Tuubaa jur laa wax, ni ñu respecté kóllëre, maanaam ñoom dañuy sàmm kóllëre ba nga yaakaar ni daa mel ni dara du leen cee nekkal. Joxe woon naa ci misaal, Cheikh Abdoul Ahad dafa mas a doxantu ci benn dëkk, maanaam dafa tukki woon bay wàññi ko jaar ci dëkk ba, fanaan fa, asamaan set. Bi mu yewwoo fajar, mu dem ba ci genn taatu garab, mu taxaw fa di xaar oto. Am ku ko fa romb, xàmmee ko. Buntu kër bi garab gi tollool, kooku dugg fa daal di ni borom kër ga: mbokk mi taxaw ci garab gi dey doomi sëñ Tuubaa. Borom kër ga génn woo ko, ni ko agsil ci biir ndékki. Mu ñëw, Cheikh Abdoul Ahad nee na mu xelli ñaari kaasi ataaya jox ma, nee na ma naan. Nee na mu xelli ñetteel jox ma, ma ne ko doy na. Nee na mu mel ni ku ma bëgg a forcer, ma ne ko waa ji mag kay bu la nee doy na daa doy. Nee na moom taalibe boobee, moom jëmm joojee, booba sax moom du woon sax murit jamono booba, waaye nee na ma gis dàll yi maraakis yi Cheikh Abdoul Ahad sol daal ni mu xareeg yooyu. Nee na fekk am na dàll yu ma jëndoon waroon koo tabaskee, dàll yi maraakis. Nee na ma yëkkati ko jox ko. Bi Cheikh Abdoul Ahad demee ba nekk xalifa, muy laaj lu dëkk booba, ñu di ko laajteel dëkk ba ak diw sàngam moomee fa nekkoon. Bi ñu demee ni ko, ah, diw ma fa newoon de moom faatu na, waaye doom jaa nga fa. Mu ne nañ ma indil doom ja. Ñu indil ko doom ji. Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad defal ko ci teraanga loo xam ne kenn mënu koo xiyaas. Njabootu sëñ Tuubaa gi ñu fonk wëllëre lañu. Cheikh Abdoul Khadir noonu la meloon ci fonk wëllëre, noonu la meloon. Mas naay tooñ sama benn doomu bàjjenu Mbàkke Mbàkke, ma ne ko xam naa wuute ngeen ak seen maam ak seeni baay ci fonk wëllëre de. Mu ni ma lu tax? Ma ne ko damaa gis ñun sunu baay yeeg sunu maam yi, bi ñu leen liggéeyalee seeni baay ba nga xam ne sax seeni baay yi xëy na sax duñ doon seeni sëriñ, waaye ñoom lu ñu am jox leen ko ngir bëgg leen rek, ngir sëñ Tuubaa, di leen jox ay addiya ak lu nekk ñu di leen ko defal ci xeeti teraanga. Bu suñ baay yi génnee àddina, seen baay yi génnee àddina, ñu ne ma ne ko nag ma gis ni sunu baay yi nga xam ne ñoo mujj génne àddina, yéen bu ngeen dikkee bisub dëj ba daal da ngeen fexe ba teew fa wala ngeen yabal fa ndaw, waaye bu weesoo pare ngeen ca, doom yi mu bàyyi seen yoon du ci ne, du ngeen ko sax jéem a lijjanti. Mu ne ma yow yaa aay ci ñun dëgg rek. Waaye njabootu sëñ Tuubaa gi dañoo am wëllëre, nit yi wëllëre lañ, ay homme de confiance lañ yoo xam tamit duñu war mukk mukk benn saa. Wallahi alxasim, ñi ngi koy seede ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, ndax suñu borom nee na kat wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Sàmm googu nga xam ne moom la ñuy sàmm wëllëre, ci la suñu borom tagg gën gi mbindeef alayhi salaam bokk na ca. Kasaalika ba tey bu ñu delloo ci seenug tab, tabe gi nga xam ne tabe nañ ko, nettali nañu ma ni dafa amoon benn waay bu jóge woon wàlluk Saalum, soxla woon ndimbal. Xam ngeen ni ndimbal li gën a bari nit ñaa ngi koy sàkkoo ci imaam yi. Bu ñu nee diw imaam la rek, foofa la ñuy dem waxtaan, wax fa seen ndimbal, diis ko fa. Bi mu ñëwee Tuubaa mu laaj, waaw, ana imaamu dëkk bi? Ñu ne ko kooku day Cheikh Abdou Khadir lañ koy wax, ma nga fu ñuy wax Baxdaad. Mu daal di solu dàllam ba fekk ko Baxdaad, ne ko damaa am aajoy 100 000, bu fekkee ne fàttiwuma limub xaalis bi. Mu ne ko man de fii ma nekk yoruma fi 100 000, waaye nag 20 000 ngi nii, léegi dama la koy jox nga dem toppatoo sa gannaaw.
Boo toppatoo sa gannaaw ba ñëw alxamis nañ tase Tuubaa ma jox la 100 000. Waa ji ni ko man ko yàkkamti wu man na maa xaar. Dal di toog toog fa ba si Abdou Khadir di ñëw alxamis, nga xam ne alxamis bu fanaan see bët set mu war a jiite jumaa ji. Bi nga xamee ne ñëw na alxamis, nee ñu dafa simmi mbubam wékk ko rek dal di jawali fa mu denc ab dencam, dal di dem jël 100 000 jox waa ji. Nee ñu waa ji génn wàññi ko, daal di wàññi ko ne ko ah imaam, moom ba tey xamul turu Sëñ Abdou Khadir kat, imaam rek la ci xam. Ah imaam, man kat daa mel ni li nga ma jox ëpp na, ndax joxoon nga ma fële 20 000. Mu ne ko déet, 20 000 dama la ko joxoon rek ngir nga toppatoo sa gannaaw, waaye 100 000 yi ma la digoon moom mi ngi nii. Kon bokk na ci ñu addis bi wax naan inna lillahi xalxan xalaqahum li awaay jinaas. Suñ borom nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na suñ borom am na nit ñoo xam ne ba mu leen di bind faj aajoy jaam ñi rek tax mu bind leen. Ñooñu nag daf caa bokk Cheikh Abdoul Khadir, ndax noonu mu daan fajee aajoy jaam ñi ci saahir, noonu la ko daan fajee ci baatin. Nit daana tawat ba nga xam ni docteur yi amatuñ ci moom yaakaar, mu dikk rek ñu jox ko kaasum ndox mu ñaan tufli ca, kooka mel ni dara mosu koo jot. Nga xam ne bu delluwaatee ci docteur yi buñ ko passé wisi dañ ko naan waaw ana sa tawat ja. Lu ko ko may mooy ijaab boobu ma waxoon. Jëlee naa ci kilifa gu mag mu ni ma Cheikh Abdou Khadir day daana wax ni amul genn ñaan goo xam ne maanaam danaa julli waxtu juróom ba sëlmal ñaan sama borom, sama borom delloo ma loxo kese. Am na ko mas a ñëw ci moom di ko misaal daal tool yi nga xam ni dañoo bekkoor ak yooyu daal, taw bi daal gëj a am. Nee ñu Cheikh Abdou Khadir bi mu jullee farata ba sëlmal, bi mu tàllee Yàlla loxo di ñaan, bi mu daataan bank ay loxoom, suñu borom a ngi suubub taw. Loolu mooy ijaab. Ijaab nag lu fi yàgg la, waxuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dafa am ay nit yoo xam ni suñu borom ci boppam moo leen jagleel ijaaba. Kañ la leen koy jagleel? Mooy waxtu woo xamee ni ñi ngi lekk lu lew. Dafa amoon benn saxaabi bu dikkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di ko wax Zahdu ibn Abi Waqaas, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga ñaanal ma ma am ijaab. Sallallahu alayhi wasallam ni ko del lekk lu lew, del lekk lu lew rek, boo dee lekk lu lew rek loo ñaan suñu borom nangu ko. Mu saxoo lekk lu lew ba nga xam ni lum ñaan Yàlla def ko, ba nga xam ne saxaaba yi bu ci masaana tëkku kenn wala ñu gis ko muy bëgg a yëkkati kàddoom di wax, dañ naan ko xul xayran, xul xayran, waxal yiw kat yow, ndax yow loo wax Yàlla def ko. Suñ borom rafaatale lu mel noonu Cheikh Mamadul Fadal, waaye Cheikh Abdou Khadir ka saalika. Kon ijaab amoon na ko ni ko turandoom wa amee woon, waaye mu nekk nit ko xam ne ba tey noonu ma ko waxee, bu masaana dégg alxuraan, moo xam ci rajo la dégg muy jàng alxuraan, moo xam rajo jumaa ji la wala rajo bu mën a doon, bu déggee muy jàng alxuraan ba mu àgg ci barab bu sujjoot, da ngay gis la kanamam nga di tedd tedd, day daal di rot sujjooti moom Cheikh Abdoul Khadir, ngir bañ a bokk ci ñi alxuraan di xas naan ñoom buñ déggee ñuy jàng alxuraan ba àgg ci sujjoot sax duñu sujjoot. Wa isaa quri'a alayhimul quraan laa yasjuduuna, ci la bañoon a bokk. Moo tax bu masaan a dégg rajo buy jàng alxuraan bu àggee ci aayab sujjoot sax nga gis Cheikh Abdoul Khadir daal di rot dem sujjooti, nga gis mu rot daal dem sujjooti. Noonu la xamee woon li ñuy tuddee nasab, mooy lan? Askan. Askan dafa xamoon askan lool ba boo ko masaana nuyu rek, bu la nee masa laqib, yow noo sant, nga ne kasaa wa kasaa, mu ne ah waa loo bokk ak diw ak diw. Waxtu wala waxee noo sant nga ni ko nangam laa sant rek, dana la wax ñoo xam ne ay mbokk ngeen. Lu ko waral daa xamoon nasab. Seydina Omar radiallahu taala daa waxoon ni taallamu min ansabikum ma tasilu bi arxamakum bi xayri tarafux. Mu ne maa ngi leen di digal man Omar, ni ngeen xam lu ji seeni askan, fi ngeen bokk, famille yi ngeen bokk yépp na ngeen ko lijjanti. Muy ndax loolu dana leen may occasion ngir ngeen mën a dox mbokk, te xam ngeen importance dox mbokk, dana leen may ngeen mën a dox ak mbokk, waaye nag bu leen ko def ngir yëkkati daraja. Sàkku leen ko xam rek ngir mën a jokk mbokk, waaye bu leen ko def ngir yëkkati daraja. Loolu la Omar waxoon radiallahu taala anhu. Cheikh Abdou Khadir seyxu tarbiya la woon, seyxu tarqiya la woon, seyxu taxlim la woon. Ñetti suyuux yi daje na ci loxoom, lu ci ni daañu wane firnde bu koy tegtale. Ñetti suyuux yi yëpp daje woon na ci loxol Cheikh Abdou Khadir radiallahu taala anhu. Ñetti sëriñ yooyu mooy lan? Sëñ Tuubaa da leen misaal ci xuqal bu kaaw bi muy misaal saxaabatul kiram radiallahu taala anhum. Ngeen baal ma. Kullun min alxawmi sayxun aalimun wariun, minhum murabbin bi askaari wa xaalaati, minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil isaaraati, aw kama xaala radiallahu taala anhu ci xuqal bu kaawu. Sëñ Tuubaa nee na suyooxu tarbiya yi koo ci gis ñaar daje na ci moom, boroom xam-xam la ko maandu la. Loolu moom wérante wuñ ne daje nañ ci Abdou Khadir muy benn. Beneen bi ci des mu ni Ni ñuy yare seeni taalibe mooy dañ leen di jox turu Yàlla benn, wala ñu yéege leen ci Yàlla ci jamono yi bi ñu nekkee ci xaal, wala ñu def ko bil isaara. Cheikh Abdou Khadir, nit ñëw na ci moom di ko laaj turu Yàlla, nee ñu Cheikh Abdou Khadir ni ñokket dugg ci biir, ni tuuti mu génn jox ko wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, ni ko yow mi doon laaj aw tur jëma ngoog. Am nañu wax ni dolli na ca téere boobu ñuy tuddee Nuuru Daarayni. Kon bil askar. Waaye minhum murabbin bi xaalin, nit siyaare si la ànd ak njàqare, ànd ak njàqare ba xamatul fu muy taxaw, nga yóotu ndox ñaan tufli ca, wala nga xelli kafe gi jox ko, wala nga ne ko naanal ci soow mu naan, aajoom faju. Minhum murabbin muraqin bil idaara, mooy ñi nga xam ne dañ leen di tarbiye, ñu ne ca tool ya di bay, di gor, di yett, di liggéeyal Yàlla, ñaq wa ñu ñaq di ko indi, mu di ko dugal fuy maye ngërëmal Yàlla, bañ xëy am ngërëmal Yàlla. Bu ñu amee ngërëmal Yàlla, mu indi leen ci biir kër gi, di leen isaara, maanaam di leen def li ñuy tuddee tasfiya. Tasfiya bu ñu ko waxee, ndax xam ngeen ni yar ñaar la: murabbi, maanaam ki nga xam ne nii li ñuy tuddee tarbiya ak tarxiya ak tasfiya. Tasfiya ki koy def day yabal taalibe bi ci diggante asuyoox yi. Nga yore sab taalibe war a def ci moom tasfiya, nga di ko yabal ci sëriñ su wuute, sëriñ soo xam ni ñu wuute ay melo lañ, ñu wuute ay xaal lañ, nga di ko ci yónni muy dem ak dikk. Loolu mooy tasfiya. Nga xam ne sëriñ bi nga koy yónni, ndax sëriñ si umpante wuñu, sëriñ si xam Yàlla laa wax, ñoom umpante wuñu. Nga xam ne sëriñ bi nga koy yónni, da nga xam ne sëriñ bii xaalam moo di soo fa demee waxtu sàngam, waxtu sàngam rek nga ko mën a gis, ku naqaree gis la. Sëriñ bi xaalam mooy waxtu woo ko yabalee ndaw ci moom dana ko fa téye 2 fan ba 3. Sëriñ bi xaalam mooy waxtu woo yónnee ndaw ci moom dana ko liggéeyloo, dana ko def loo lii. Léegi nag yow mi yar taalib bi te bëgg koo def tasfiye, nga gis ni taalib bi jikkoy yàkkamtee ngi ci moom, te sallallahu alayhi wa sallam nee noon al ajalu mina seytaan, yàkkamti ci jikkoy seytaane la bokk. Nga gis ni jikkoy yàkkamtee ngi ci moom, nga bëgg koo dindi. Masalan ma joxe misaal te ngeen baal ma, ma ni sama taalibe kaay ma yónni la ci sëñ Abdourahman bu Daaru Muxti, aca na la fa fajar fekk. Xam naa ni sëñ Abdourahman bu Daaru Muxti moom feeg déggul nodduk tisbaar du génn. Fajar rek nga ñëw ne jaww ci kër gi. Man la nag na nga fexe ba añee si fii, nga dem gisoo ko, bala nga ko gis tisbaar jot de gisoo ko. Léegi nga toog fa rek di duut duuti rek, yàkkamti rek, di duut duuti rek. Ah, mu génn, nga yaakaar day wax ak yow, mu romb la jëm ca jàkk ja, julli ba sëlmal, nga yaakaar day wax ak yow, mu waaxu dugg saalam ba toog tëdd noppalu tuuti, door ni wol leen ma diw. Bu ñu la ko defee ñaari yoon rek dootoo yàkkamti mukk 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 mukk. Yu bari la yuñ mën a misaal yu demee noonu. Kon Cheikh Abdou Khadir radiyallahu anhu, noonu ma ko waxee ci ñetti xeeti yar yooyu yëpp mu ko daan yare. Waaye xam ngeen ni mbóot mu woon ci sëñ Touba, dañu ne al wala du sirru abi. Waaw, daa mel ni téléphone baa ngi sonné, sëñ Moustapha Ndiaye, bu 3 ak bu 5h30 jotee ñu ubbi téléphone yi. Defe naa normalement sax day 4 heures pile la ñu war a na ubbi téléphone, ndax et demi la war a jeex, defe naa ni. Waaw, kon ñu ubbi téléphone yi daal te taxawlu foofu waxtaan yi, ndax ñàkkul ni am na bokk auditeurs yi bëgg a joxe seen participation. Ñu taxawlu foofu waxtaan yi, noonu la ko Yàlla dogalee ba beneen yoon incha Allah. Kon ñu diglu bil Quran wal iman. Am na mbokk mu tàbbi, waa bismillah. Asalaamaaleykum mbokk mi waa. Waaw kay, mel na ni déggante wuñu, xam naa dafa wàññiku. Incha Allah rabbi man ngeen woote ci 30 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer incha Allah. 30 102 02 73, su ngeen wootee foofu daañu leen jël ngeen joxe seen participation.
Dama yorul studio, yoruma montre ci studio bi, moo tax xaw ma fu waxtu bi toll, waaye kon mën ngeen woote ci 30 102 02 73. Ngeen ko defee, incha Allah ñu jël leen. Mel na ne am na mbokk muy woote. Bisimilah mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ñu ziar.
Sama borom nangu siyaar bi. Xawala sori sa rajo tuuti.
Ah.
Ma ne xawala sori sa rajo tuuti. Yow la kan?
Man la Cheikh Kandji, Touba Sam.
Sëriñ Cheikh Kandji, Touba Sam. Waaw kay Kandji.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Taqabbalallahu minna wa mink.
Di rafetlu waxtaan, wax dëgg Yàlla ñi nga xam loolu am na solo trop nag moom. Ñu commencé ba léegi ñu ngi koy déglu. Yàlla dogal na tey door am chance pour dugg ci émission bi.
Baarakallah Kandji, waaw.
Waaye avance moom ñu ngi koy teewlu bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla moom mi ngi tàggi ndaw ñu bu baax a baax ci yoon.
Baarakallah, alhamdulilah.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax daal, ci kontaan loolu nag.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal nag, yaa xam ni nga bëgg, Yàlla Sëriñ Tuubaa defal.
Amiin te boole na ko.
Waaw, ndax ñun moom dañuy indi ay ndaw, waaye teewul dañuy di déglu yi moom moo mën a jàll bu baax. Te yaa ngi jàll bu baax daal, yaa ngi daal.
Baarakallah Kandji, waaw.
Dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax di la gërëm.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax, di ziar waa Alassane foofu nag.
Baarakallah, ñu ngi lay fay, maa ngi leen di uutu di la fay.
Waaw, rajo Soxna Bale ñëpp maa ngi ziar ak Diso.
Incha rabbi, waa baarakallah fiik.
Waaw, ndax ñëpp benn, maa ngi ziar bu baax a baax a baax daal.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ak waa Lamp Fall nag yëpp, ndax ñi ndax rajo yi ma tudd yëpp nga xam dañoo nekk rajo diine. Dañuy déglu daanaka maam doo réer mukk moom.
Baarakallah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax daal.
Jërëjëf Serigne Cheikh Kandji, participation am na solo. Maa ngi jéglu baax bokk auditeurs yi nag, sànq ci commencement bi waxtaan wi da doon am mel ni luy xaw a tak, fekk boobu damay junjanteeg mbokk mi ne woon ci studio bi, moo tax mu mel ni ku doon xaw di taxaw ak waxaat. 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer ci jataay bi. Ñu ngi nuyu baax turandoom wa di sunu xarit Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw. Yow la.
Oumy Sall.
Ah.
Oumy Sall.
Ah, soxna Ummi, waa koy Sall, ana waa kër gi? Barakalla Sall.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waxtaan bi am.
Barakalla, gëj ngaa dégg soxna Fatou.
Yàlla yokk xam.
Amiin te Yàlla boole na ko.
Kàttan leen ba liggéey ngeen def seen xel.
Amiin te Yàlla boole na ko, waaw.
Waaw.
Barakalla, jërëjëf Sall.
Saxaar moom ñun ñu fekk ko. Am ngeen dellu ñu jaar jaar.
Barakalla, waaw. Barakallahu soxna Oumy Sall, xam naa da mel ni réseau bi da doon dem ak a ñëw. Ma ne maa ngi nuyu sama xarit di turandoo Cheikh Abdou Khadir, muy sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Modou Moustapha Falilou, sunu xarit la, sunu wëllëre la, ak sëriñ Jiri Abdoul Ahad, ñoom ñëpp suñu wëllëre lañ, di ay turandoo Cheikh Abdou Khadir. Bismillah mbokk mi, wàññi sa rajo, waaw.
Sëñ Moussa Mbaye.
Waaw, wàññi sa rajo.
Baara Lo jànkatu xasaayit.
Ah.
Baara Lo jànkatu xasaayit.
Baara Lo jànkatu xasaayit, waa kay bismillah sëñ Baara.
Naa def.
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waxtaan bi am na solo lool.
Barakallah Lo.
Sëñ Abdou Khadir moom Yàlla na ko Yàlla fayal rek.
Amin yaa rabbal. Wàññi sa rajo tuuti sëñ Baara.
Te Yàlla fay la yegg.
Amin amin.
Waaw, yow mi ko doon waxtaan, wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo lool daal moom. Jëfe gi rek moo des.
Barakallah, alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Mbacke Ndiaye. Ak Xaadim Ndiaye. Ak Ibrahima Ndiouf. Ak sama topp yëpp.
Waaw sëñ Xaadim, waaw.
Di ñaanal, waaw.
Doo wàññi sa rajo tuuti, rajo bi dafa foor, waaw.
Waaw, wàññi. Di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar Mbacke mu yàgg fi loolu wér.
Hafisahullah wa raa, waaw.
Baax na, jërëjëf.
Barakallahu sëriñ Bara Lo, sa participation am na solo. 30 102 02 73. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy, noonu ma ko waxee, sëriñ Fallou Abdoul Khadir, moom it di ko xam ne daa fasante wala ñun wala ree, ñu ngi koy xamal ne ko fàttewuñu ko, waaye jot gi ñu ngi koy nuyu bu baax moom Cheikh Abdoul Fallou, Cheikh Modou Fadal, Cheikh Abdou Khadir. Bisimilah mbokk mi.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ngeen def
Ñoo ngi sant, yow la.
Waaw, sëriñ Xaadim Ndiaye lañ fa.
Xaadim Ndiaye, waa kay Ndiaye.
Touba Xayra.
Touba Xayra, waa kay Ndiaye.
Ñoo ngi ziar bu baax bi rafet. Waxtaan moom am na solo trop trop.
Barakallah.
Ñu moom
Sa waxtaan dañ koy topp bu baax a baax. Njëriñ lañ ci jël moo tax. Gone Dañ ne ñu sa waxtaan daal dinañ ci jëlee loo xam ne dinañ yokk suñu diine.
Barakallah. Barakallah.
Am loo xam ne jànguñ ko, mais buñ dégloo ci yow dinañ dégg loo xam ne jànguñ ko te dinañ ko xam mën ko jëlee.
Alhamdulillah.
Ñu ngi ñaan daal Yàlla yokk xam-xam bi ak man-man bi ak kàttan bi.
Amiin te Yàlla boole na ko.
Gën a dëgëral taxawaay.
Amiin te Yàlla boole na ko. Tubaarkalla koy ja, barakallah fiik.
Jërëjëf.
Barakallah fiik, jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye. Participation am na solo. Ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Thiam, gëj nañ koo dégg. Moom it ku daan woote ci émission bi la, daan joxe participation bu am solo. Bisimilah mbokk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waa kay, yow la.
Moustapha Lo.
Serigne Moustapha Lo, waa kay Lo.
Ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah.
Taqabbalallahu minna minka Lo.
Ñu ngi rafetlu ci émission bi bu baax a baax a baax. Tey wax li naan wax rek, dikkati nga fi nga xam ne foofu gën a tee soxla. Te tey jii ngay jàngale jàmbaar joo xam ne ñëpp a ko seede, ñu ngi ko waxee rek. Ci jëfinam yëpp, koo xam ne sariya ju mat sëkk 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 rek. Ci la nekkoon, ci la doon nekk lu képp koo xam ne maanaam jub si nga ci moom. Te it képp koo xam ne toogaale nga ak moom, wala nga sori ko, wala nga am ci moom ay dégg-dégg, li ngay gis ci moom mooy tawxiid ju mat sëkk sëkk sëkk. Du bàyyi benn baat wala yenn jëfin muy jàll ci lu dul tawxiid rek. Kon ñun ñi nga xam ne ay xale yu ndaw a ndaw lañ, yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Te soññu ci ay ndigalam.
Amiin yaa rabbal.
Te moytu ay tereem, ndax moom li may faral dégg ci ay waxam mooy al istixaama, noo ngi ko waxee rek. Te loolu mooy li nga xam ne ni nga ko waxee rek, moom sëkk képp ku baax rek moom la bëgg ci gàttal. Kooku mooy ki nga xam ne maanaam mooy la Ibnu Durayd doon wax naan: zaaka lasi ma saala yasmu lil xula bi fi'lihi xatta xula fawqa al xula. Mooy ki nga xam ne musta deñ di musta deñ mukk di kawe, di kawe ci jëfam. Ba mu kawe ca kaw kawe ya. Nga xam ne law kaana yarxa ahadun bi juudihi wa majdihi ila sama lartaxa. Bu fekk ne kenn daa nekk di yéeg ci ak tabeem wala ci ak tedd ngam jëm asamaan, kon moom dana ca yéeg.
Barakallah.
Kon moom mat na, wàcc na. Yal nañu ko Yàlla fayal te soññ ci ay ndigalam, moytu loolu ñu ay tereem. Ba ni nga ko xam, ni nga koy defee rek, heure ku ñuy jàngale ci ku baax rek, Yàlla digal ñu ci topp loo ñu ay ndigalam, moytu loo ñu ay tereem.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax ñoom képp ku topp seen ndigal da nga mucc ci seen ndigal yooyu. Képp ku xam ne wuut na ak ay tereem it, ba léegi da nga koy gis rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm sëñ bi, jërëjëf.
Barakallahu fiika, sukran lak Serigne Moustapha Lo, sa participation am na solo. Abyaat yooyu nga xam ne yaa ngi ko joxe te mu nekk ci Durayd, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Lu am am solo la ci képp ko xam ne yaa ngi sàkkoo kawe, noonu nga ko waxee. Ñu ngi nuyu baax Serigne Moustapha Ndoye, moom it kenn la ci sunu auditeurs yi. Gëj nañ ko dégg. Mbokk tàbbi na, waaw, bisimilah mbokk mi. Mbokk mi, waaw, bisimilah. Di nuyu tamit Serigne Jili Guèye, di kenn ci sunuy loxoy ndeyjoor, waaye di taalibe bépp Cheikh Abdou Khadir. Jili Guèye dëkk fii ci Xaayra te nekk fële ca Ndakaaru, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak sama jigéen ba soxna Faati Mbay, ñu ngi koy nuyu, soxna Ami Collé Diop ak ay goroom, ñoom it ñuy bàyyi xel jotaay bi la, ñu ngi leen di nuyu. Ak sama jigéen ba soxna Hafsa Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye itam di nuyu sunu rakk, sunu wëlëree, Serigne Seexuna Mbakke Abdou Jili Gànnaar, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko masawu, di ko ñaanal, waaye di sàkku ci moom ñaan. Moom it sunu wëlëree. Am na mbokk mu tàbbi defe naa. Bisimilah mbokk. Waaw mbokk, bisimilah. Bisimilah mbokk mi.
Allo.
Waaw.
Waaw, sëñ Moustapha.
Waaw.
Waaw, maa ngi sëñ Xaadim Lo.
Sëriñ Xaadim Lo.
Xaadim Lo Touba.
Waa kay Lo, waaw, sëñ Xaadim, waaw.
Monsieur Ba rafet na.
Barakallah Lo.
Waaw.
Barakallah fii ka Sëriñ Xaadim Lo, sa participation am na solo. Ne ni buum gi dafa dog, ñu ngi lay gërëm baax, di la sant. Di nuyu tamit Sëriñ Mbacke Diop, pharmacien fii ci pharmacien bi nekk garaasu Dakar, di ko masawu ci maamam jooju nga xam ni moo nelawoon jamono yi la weesu, génnoon àddina. Ñu ngi ko koy siyaare, di ko masawu. Ngeen baal ma tuuti. Di nuyu tamit ku ci mel ni soxna Bintu Toob, moom it xam ngeen ni kenn la ci auditeur émission bi, di ko bàyyi xel. Bisimilah mbokk.
Mbokk mi, waaw, wàññi sa rajo, bisimilah.
Moustapha Mbaye.
Waaw.
Baara Lo jàng Abdoulaye.
Baara Lo, waa kay Lo.
Waaw, dama ne waxtaan wi daal am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Waa kay Lo, waaw.
Di ñaanal sëñ Sidi Maxtar Mbacke mu yàgg lool ci rek.
Waaw, sëñ Baara, boo wàññi woon rajo bi nag ci lay gën a leer, rajo bi dafa am écho.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, dafa mel ni boo wàññi woon rajo bi ci lay gën a am écho, sëñ Baara. Ko defee kon xam naa ñu jël meneen mbokk. 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer incha allah. 30 102 02 73. Ñi ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ni ñoom ñooy waajal bis bu tedd bu màgg boobu. Mbokk tàbbi na, waaw, bismillah. Bismillah. Waaw.
Suñu tombé.
Waaw.
Suñu tombé.
Waaw. Waaw, sëñ Baara. Waaw, sëñ, ma ne da ngay wàññi rajo bi, rajo bi moom moo ñu xaw a kii tuuti ak écho bi day xaw a kii ci suñu nopp. Da ngay wàññi rajo bi.
Waxtaan am na solo lool.
Waaw, da ngay wàññi rajo bi wala nga wax ñu yor rajo bi ñu sori la.
Waaw, wàññi naa ko, waxtaan am na solo lool. Di nuyu sëñ Cheikhouna nii. Di ñaan Yàlla na Yàlla fayal boppam rek.
Amiin te Yàlla
Émission bi am na solo lool.
Amiin te Yàlla boole.
Baara Lo jànkatu xasaayid yi moo doon woo. Émission bi am na solo lool, di ñaan sëñ Sidi Maxtar Mbacke mu yàgg fi lool ci wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin, waa kay Lo.
Baax na, jërëjëf Mbaye.
Barakallah. Jërëjëf Sëriñ Bara Lo, jàngkatu xasida, barakallahu fiika. 30 2 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer ci jotaay bi incha allah. Yéen ngi woon seen émission bi ñu tuddee Kursil Ulama, di am alxames bu nekk 4 waxtu jàpp 5 waxtu ba 6. Seen mbokk, seen xarit di leen ko defal, Moustapha Mbaye Sam. Ñu ngi nuyu mbokk mi dugg ci studio bi léegi. Bisimilah mbokk, am na ko tàbbi.
Salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Moustapha Mbaye.
Waaw, yow la.
Ñu ngi ziar bu wér a wér.
Yow la kan?
Kii la Yoro Fall la.
Sëriñ Yoro Fall, waa kay Fall.
Waaw, bu wér a wér. Di la ñaanal Yàlla Sëriñ Tuuba bu wér a wér.
Amiin te Yàlla boole na ko. Barakallahu fiik Sëriñ Yoro. Ñoo ngi nuyu tamit kenn ci sunuy wala ku ci mel ni Sëriñ Xaadim Njaay Rasid, moom it gëj nañ ko dégg, ñu ngi koy nuyu au passage. Di nuyu tamit ku ci mel ni Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, Cheikh Mahamadou Bassir Mbacke Xelkom ak Cheikh Mahamadou Bassir Mbacke Maam Balla mi nga xam ne sunu wala moom tamit. 30 102 02 73 moom ngeen di jaar pour participer ci jataay bi incha allah rabbi. Di nuyu mboolem daaray Ihya Ulumuddin, donc yëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu yaayi daara Soxna Xadi Mbay, di nuyu ñoom Mouhamad Basir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. 30 102 02 73 foofu ngeen di jaar pour participer jataay bi incha allah rabbi. 30 102 02 73, di nuyu mboolem personnel Al Azhar Touba Média, di ndokkeel tamit ku ci mel ni soxna, defe naa ne mi ngi tudd soxna Waalo Jeng, soxna Cheikh Mourtada la. Bisimilah, am na mbokk mu tabbi. Waa lay naa, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax a baax.
Waaw, yow la.
Sëñ Naar Ndiaye.
Sëriñ Mor Ndiaye, waa kay Ndiaye.
Sëñ Naar Ndiaye, Naar Ndiaye.
Ah, sëñ Naar Ndiaye, waa kay Ndiaye. Bisimilah, sëñ Naar, dafa mel ni sëñ Naar wàññiku na. Di soxna Seex Murtada, bisimilah mbokk mi.
Ay.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Aleyna waaleykum salaam, waaleykum salaam yaa bint.
Ah, ku tedd ki Mbaye Yaram.
Waa kay topp.
Mbégte rek boobu ba léegi maa ngi bëgg a dugg, mënumaa fexe ba dugg.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf topp, barakallah.
Ñu ngi lay ziyaare.
Taqabbalallah minna min.
Di am mbégte lool ci Cheikh Abdou Khadir.
Barakallah fiiki.
Man de maa ngi fàttali ci moom. Bu ma dëkk ma lee jumaa ji rek mook taxawaayam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy. Loolu rek la ma jumaa ji jox.
Barakallah, wallaay ndeysaan.
May am mbégte lool ci waxtaan wi.
Image bu am solo la, waaw.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Amin yaa rabbal alamin.
Te taas ñu ci barkeem.
Allahumma amin yaa rabbal alamin.
Ci barke Cheikh Abdou Khadir Jaylaani turandoom.
Amin yaa rabbal alamin, radiyallahu
Maa ngi lay ziar ngeen di ziar.
Barakallah toog nahnu
Tey am ci yow mbégte lool.
Alhamdulillah.
Di ñaan nga yàgg fa lool te ànd ak wér ak wérle.
Amin te Yàlla boole na ko, waaw.
Di ñaan yokkute daraja bi.
Amiin, te Yàlla boole na ko, waaw.
Ñun de suñu wéttal la.
Tubaarkalla, alhamdulilah.
Ñu ngi siyaare jullit yëpp.
Tubaarkalla, alhamdulilah.
Jërëjëf Mbaye Yaram.
Barakallahu fiik, jërëjëf soxna Bintu, soxna Bintu Top nekk foofu ci Ndindi Waalo, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ma ni maa ngi nuyu au passage soxna Waalo Ñang, defe naa la di soxna Cheikh Mourtada, nekk fii ci kër Cheikh Mourtada gii ci jumaa ji. Mas na ma woo, ma ñëw, mu ne ma, boobu maa ngi ci beneen rajo, mu ne ma chaque jour maa ngi déglu sa waxtaan yi, wax ma ci wax yu bare bare bari, rappelé ma yu bare bari diggante Baye Sam ak Cheikh Mourtada. Ñu ngi koy nuyu au passage di ko ndokkeel ci bisub Cheikh Abdou Khadir bi, ndax bokkoon na ci ñi nga xam ni jaar nañ ci loxol Cheikh Abdou Khadir. Ko defee 30 102 02 73. Xam naa Cheikh Moustapha Ndiaye nga di ma xoolal waxtu wi fu mu jeexee rek nga wax ma, ndax yoruma montre ci studio bi. 30 102 02 62 02 73, 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer incha Allah rabbi. Ñu ngi nuyu tamit ku ci mel ni sunu doomi bàjjen sëñ Moustapha Mbacke. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Moustapha, maa dellu si waat, man la Yoro Fall.
Sëriñ Yoro Fall, waa kay Fall.
Maa ngi woote Touba, taalibu Sëriñ Ismaïla Diouf Nourou la.
Waa kay Fall, barakallah.
Ñu ngi lay ziare bu wóor, di la ñaanal ci jëmu Yàlla ak Yonent bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barke Sëriñ Touba, Yàlla na suñu borom yokk xam-xam bi, yokk wér bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man de sëñ bi, Yàlla xam ne dama laa bëgg, barke Sëriñ Touba, dama laa bëgg, wax dëgg Yàlla, soo wax Yàlla xam ne woote bi sax dama koy jéglu bu wóor, dañu rek moo may gënal, barke Sëriñ Saliou.
Barakallah, jërëjëf sëñ Yoro.
Yàlla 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 yokk wér bu wóor a wóor, dama laa bëgg ngir jëm Sëriñ Samba yi, barke Sëriñ Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu Sëriñ Yoro Fall, participation am na solo, barakallahu fiika. Yal na sama borom nangu say ñaan te boole na ko. 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer ci jotaay bi incha Allah. Am na mbokk mu tàbbi, waaw. Bismillah mbokk. Waaw, yow la.
Jabaay la.
Ah, sëñ Jabaay, waa kay Jabaay.
Siyaare.
Sëñ Ngañ, ana waa kër gi Jabaay, waa kay.
Rafetlu waxtaan bi.
Barakallah, alhamdulilah.
Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, jërëjëf waay.
Barakallahu fiik sëriñ Jabaay, sunu wëllëre la, di kenn ci maître maçon yi nga xam ne jàpp nañ ci sunu liggéeyu daara jooju, moom sëriñ Ngañ Jabaay. Sunu xel a ngi dem ci Sëriñ Mbay Badiane, moom it kenn la ci sunu auditeurs yi daan bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu au passage, di nuyu ku ci mel ni noonu ma ko waxee sëñ Moustapha Mbacke, sunu doomu bàjjen la, waaye di nuyu tamit sama bàjjen soxna Rama Mbay. Waa bisimilah mbokk mi, mbokk bisimilah. Waaw.
Baara loo jànkatu xasaay maa ñëwaat.
Waaw, sëñ Baara de wàññi rajo bi.
Boppam rek. Dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool.
Tubaarkàlla, waaw.
Di ñaan sëñ Sidi Maxtar Mbacke mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, te Yàlla boole na ko.
Baax na, jërëjëf rek.
Barakallah. 30 102 02 73. Sëñ Baara dafa jege rajo, saa bu wootee écho bi day ñëw ci ñun. Joxe na participation am 30 102 02 73, foofu ngeen di jaar pour participer jotaay bi incha Allah. Di nuyu sama bàjjen soxna Rama Mbay ak sunu jigéen ba sunu mag soxna Njaaya Mbay. Bisimilah mbokk mi, ñoom ñëpp ñuy bàyyi xel jotaay bi. Waaw waaw mbokk, waaw.
Waaw, sëñ Moustapha Mbaye, waaw.
Waaw, yow la.
Man la Mbaye Badiane.
Ah waa kay Sëriñ Mbaye, waa kay Badiane.
Neen dafa
Barakala, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi waxtaan, man de wax dëgg Yàlla lu bari daf ma ci raw sax, ndax wax dëgg Yàlla yitte yi ma doon dox sax moo taxoon ma teeloon a dem ci ma ko doon kii ngir kii ko, waaye suñu borom am na wax dëgg Yàlla am na lu ma ci rëcc lu bari, waaye maa ngi koy rafetlu daal lu bari bari bari.
Barakallah, xam naa buñ ko tegaatee. Buñ ko tegaatee ajjuma ci guddi rek.
Dama doon laajaale nag Incha Allah rabbi ko suñu borom dogalee dama laa bëgg a nemmi ko su dama doon laajaale ba xam yaa ngi foofu wala fan yii dama déggoon nga dama mel dama nekk ci daara ji.
Waaw, maa nga fële ca daara ja, ca fu ñuy wax domaine ba.
Fu ñuy wax dëgg, waaw, foofu ñun naa ko sax moom.
Domaine ba, waaw, boo ñëwee ba domaine ba rek, boo taxawee foofu ñu fi ñuy jaayee jën.
Fi ñuy jaayee.
Fi oto yi di wàcce jën yi rek, boo taxawee foofu, boo xoolee penku bi rek di nga seen jumaa joo xam ne ñaari sooroor la.
Waaw.
Waaw, jumaa jeeg daara jee dend, waaw.
Xam naa jumaa ji mel ne peinture guñ ko.
Waaw, mu ngoog, waaw kay, voilà.
Ci côté penku bi.
Voilà, mu ngoog, waaw, moom la, waaw.
Waaw kay, baax na.
Foofu mooy daara ji, waaw, incha Allah. 30 102 02 73.
Xam naa ne su ma ko dee waaj rek moom, su ma la waxul dinaa fi ñëw rek, du dama ko dee waaj rek du ma Su ma nee dinaa fi ñëw nag, moom ñëw ma ko wax ba pare du ma ko def. Moo tax ma volontaire rek wax la loolu.
Ngay ndeysaan, xam naa bu dee suba la àjjuma nag moom danaa fa nekk ba midi, waaye bu midi xasee jot rek damay dem jumaa ja ndax xutba bi mooy tax. Bayaan yi may def foofu mooy tax, waaw, incha Allah.
Dinaa soobee suñu borom balaa heure boobu dinaa.
Ok, barakallahu Serigne Mbaye Badiane, barakallahu fiika. 30 102 02 73. Mbokk mi nee na ma waxtu wi jeex na, kon xam naa bokk auditeurs yi newoon ci ligne bi dañuy jégal ba beneen yoon. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ndokkeel ñi nga xam ne xanaa ñu jël kook boog te arrêté. Waaw mbokk, bisimilah. Bisimilah mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Taqabalallah, yow la.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Waaw kay, yow la kan?
Ndongo la ci marché Ocass.
Ndongo la ci marché Ocass, waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu xam-xam bu baax te ñaan suñu borom dëgëral ñu.
Ci Yàlla boole na ko.
Li ngeen bëgg ci liggéeyal Serigne Touba ngeen defee ko da ngeen ko mën a ca ànd ko moom.
Amiin.
Wax dëgg seen taxawaay gis nañ ko lool. Man ma waxtaan nag Yàlla dogal na dama raw, taaxeer la wuñ ko tey ndax it dañoo nekkoon ci ay activité waaye daw ñu raw, ñu laaj ban bis lañ ko war a dégg ko ñu mën ko
Rediffusion bi waaw, àjjuma 11h ci guddi incha Allah.
Waaw, di leen ko bàyyi xel bu baax a baax.
À partir de 10 heures rek fu communiqué yi jeexee rek rediffusion bi moo ci war a topp incha Allah.
Waaw, incha Allah, loolu dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw kay, bu soob Yàlla waaw.
Waaye daal lu ci mën daal li leen di ñaanal rek suñu borom ñu am seen fay mu fay leen.
Amiin, te Yàlla boole na ko.
Ba li ngeen bëgg lépp ngeen mëne ko ni ngeen ko bëggee, te am nañ ci yaakaar lool nag, ndax it lu baax moom doo ko def mukk di ci am beneen fay bu dul bu baax.
Incha Allah, amiin, te Yàlla boole
na ko. Xam nañ ni seen tànk yéen ngi ko teg fi ngeen ko war a teg, waaye suñu borom gis na lépp, moo am seen fay, Yàlla leen jàppale bu baax a baax.
Amiin, te Yàlla boole na ko waaw.
Waaw kay, mu def na.
Barakallahu fiik, ndongo li ci marché Ocass, waxtu wi jeex na tàkk, ko defee bokk auditeurs yi jéggal ñu ba beneen yoon incha Allah. Ñuy jéggalu mbokk yi njuumte yi ci am ak xam ngeen nag ngeen baal ma, toujours dinaa koy faral di wax, dama am li ñu tuddee sabqu lisaan, làmmiñu moom xel mi day jiitu làmmiñu, xuma làmmiñ way jiitu xel mi, damay bëgg wax afar ni bee, moo tax léeg-léeg ma dellu si, léeg-léeg fekk dama koy fàtte, ngeen baal ma. Ñu ngi leen koy jéglu baax, commencement bi dog-dog yi du dara lu dul fekk maak mbokk mi ci technique bi ñu ngi communiquer di am lu ñuy wax te moo taxoon mu am kii, loolu yëpp ngeen baal na ko. Di wax ni tey mawdu bi ñu doon waxtaane mooy man huwa Cheikh Abdoul Khadir wa mawqifuhu fil islam, ana kan moo doon Cheikh Abdoul Khadir ak taxawaayam ci diine. Ñu junj ci ay quelques positions yoo xam ne amoon na ko ci diine, ni ki li ñuy tuddee ko homme de confiance la woon, waaye nit ku mënoon a sàmm wëllëre la, waaye nit la woon koo xam ni ku sàmm la woon, boroom xam-xam la woon. Xam na tamit xukumul imaama, looloo taxoon ñu joxoon ko mu nekk al imaama ci jumaa ju mag ji, nekk di ko jiite ajjuma ju nekk, naka noonu nekkoon al imaama asalawaat al xams ci jumaa yi nga xam ni moom moo ko moom te ne fa ak mbooloo moo ko fay topp. Kasaalika it nekkoon nit koo xam ni kenn la ci koo xam ne dafa jaar fa waajur wa jaaroon, fu mu teggee tànkam mu teg fa tànkam. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu taaf ñu ci barkeem te wërsëgal ñu ñu mën a topp seeni tànk, teg suñu tànk ci alal kitaabu sunna. Mu nekkoon nit koo xam ni li ñuy tuddee al istiqaama moo nekkoon philosophe bi nga xam ni moom la gënoon a visé ba di ko soññee jamono bu nekk, di ci waar nit ñi pour ñu teg seen tànk ci al istiqaama, te mooy teg sa tànk ci alal kitaabu sunna. Loolu kon moo doonoon sunu mawdu tey, ñu doon ci waxtaan ci Cheikh Abdoul Khadir, turandoom ba nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir Jilaani, di borom daraja ju rëy ak borom maqaama yu rëy, moom tamit di ko xam ni donale na kon ci turandoom wii daraja ak i maqaama. Boo seetee loolu ma doon wax sax, bu ngeen delloo ci benn téere bu ñuy tuddee Safinatul Xaadiriya, di nga ko, Safinatul Xaadiriya, di nga ko gis. Bu ñu xoolee Cheikh Abdoul Khadir mu mag ma, am na benn bis boo xam ni dafa digal waa dëkk bi ni leen wut leen ay bagaan, lu waaye am ci bagaan indi ko. Ah, xam nga bu wootee noonu rek te waxut lim leen ji defal, ñenn ñi dañuy indi bagaan gu ndaw, ñii gu mag ñii, waaye kenn ku ni la nga indi rek mu feesalal la ko ci ay kiimaan ci wàllu or. Pour loolu lépp dafay jàngal rek en tant que nitu tasawuf, pour wax la ni la nitu Yàlla booy dem ci moom, ndab loo fa yóbbu rek moom la lay duyal. Boo yóbboo as kook mu duyal la ko, nga yóbbu ak bagaan mu duyal la ko, nga yóbbu. Kon nag bu ngeen di ñëw, fexe leen ba wut ndab yi yaatu te set. Na ngeen xam ne Cheikh Abdou Khadir nag du def aw ñamam ci ndab lu setut. Ku fi indi ndab lu setut it, booy dem ndabal kese ngay yóbbu rek. Ndax sun waxuma la sun borom, waaye nit sax am na fayda ju toll ni du def ñam wu mu bëgg a lekk ci ndab lu setut, waxumaa ko toll ni nitu Yàlla. Kon nag kuy ñëw na nga fexe sa ndab set. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.